Sëñ Omar mbagaan la boo xam ne foo ko duyee mu feesal. Sëñ Omar foo xool ci nitu Yàlla yi fees na. Sëñ Omar mooy koo xam ne digganteem ak Sëñ Tuubaa laata njëbbal ga di am, wala kamal la woon koo xam ne dañoon nag réer, jàng ba toll ci di jàngale, ba am li ñëpp di am, nga xam ne tolloon na ci am yéene xettali umma Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla suñu borom dimbale ko ni mu dimbalee góor Yàlla yi topp Sëñ Tuubaa. Nga xam ne boo demee ci Masaalik da ngay dégg Sëñ Tuubaa ni muy leerale ilham ak wahyu. Ñoom wàllu yi suñu borom daf leen doon wahyu. Ñoom bi ñu demee ba toll foofu, suñu borom ci boppam moo leen wahyu dikkuk Sëñ Tuubaa. Sëñ Omar bokk ca ñooña. Yàlla dogal mu gisantee ak Sëñ Tuubaa, ca nam gisantee ak moom jox ko boppam. Wax nañ ne sax laata muy gisantee ak Sëñ Tuubaa, képp ku mës a dégg ñu ne nitu Yàlla nga ko war a xettali umma bi, sëf na la mbiram, waaye bu la ko sëfee nga sukkatu. Mu nekk ci loolu ba Yàlla dimbale ko ni mu dimbalee nitu Yàlla yépp, boole ko Sëñ Tuubaa, dajale ko moom ci ni ko taarix waxe, ba ni mu joxe Sëñ Tuubaa boppam. Nga xam ne bi mu gisee Sëñ Tuubaa moom dafa tërëf. Bi mu tërëfee, jug tërëfaat, jug tërëfaat, ñëw jébbal Sëñ Tuubaa boppam, ne ko dama bëgg jox la sama bopp, di la liggéeyal ba faatu, ëllëg lépp lu la suñu borom fayee nga may ma ci. Nga xam ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar bu ma doon jàngat Sëñ Omar mooy kan ci digganteem ak saxaabatu rasul, ni mu jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndaxte dégg ga Alxuraan moo ko yóbbu ci li mu nekkee, ndax laata mu gisante ak Sëñ Tuubaa da daan jàngale ak di jàng, yor diine ji ci pénc mu nekk, defal njaboot bi loo xam ne yell na ñu wuy ji Sëñ Omar ci wooteem bii, di ko sant comme moom ni mu wootee ne nan ko santale Sëñ Tuubaa. Ndax fekkoon na lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy am ci dundam, Sëñ Omar Yàlla defaloon na ko. Jàngoon na ba doon salma sata, doon wàll yi bokk ci mu tasawifone yi, doon koo xam ne biiru fameem mooy ki leen doon jariñ ci ni nu ko waxee. Nga xam ne da doon liggéey di jàngal dongo yi, di tudd doom yi, di leen taxaw ci diine ji. Waaye dégg ga Alquran, ndax suñu borom moo wax ne lil fuqaraa al muhaajiriina allaziina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wa yansuruuna Allaha wa rasuuluhu ulaa'ika humu saadiquun. Mu xam ne ndeem suñu borom moo joxoon ñooñe nga xam ne aajo woon na loolu, mooy ñenu génne ñu gàddaay jëm ca sàkku ngërëmal Yàlla, te dimbaloo kon kenn ku dul Yàlla ko bi yonentam, ñooñoo nekk ca dëgg. Moom nag mu daal di askane la boppam ñooña, wax famani Samba Omar al Njarawi al muhajir wal mujahid. Loolu la adressé boppam. Nga xam ne kon dugal na boppam ci saxaaba yi, ni saxaaba yi toppoon yoon saa nga xam ne am na ci saxaaba yoo xam ne fekkoon nañ ñu am pouvoir ci àdduna, seeni waajur am nan wala ñoom am nañ baat. Ku mel ne Aboubacar Sadiq amoon notable la woon ci Makkatal Mukarram, bokk ci ñi ñu gën a jox baat, mu bokk ci ñi nga xam ne ñu amoon alal lañ, waaye nangul ga alayhi salaatu wasalaam tax na mu jaayante ba jaayante léppam. Ku mel ne Omar mi nga xam ne moom la ko Sëñ Bamba dëppe, nga xam ne li Sëñ Mbay Jaxate di naan bul gaaw a dugg, ndax gaaw a dugg li muy bon bon bon, gaaw a génn ko yées. Loolu moo dal Omar bun Xataab ci digganteem ak wuy jëm Rasulullaahi salaatu wasalaam. Ndax bu yonante bi woote, moom Omar bokk na ci notable yi gone yi Xuraysi ñi nga xam ne woote nag dawa nag da fañ daan dajee, moom sël mooy gone ko fa daan dugg ngir ak dëggoom, ngir ak njàmbaaram. Te booba fekk na mi ngi bokk ci waa ñooñu Xuraysi yooyu, bokk ci ñi nga xam ne wuy seegul diine ji. Waaye ci ak setloom ak niteem, bi mu nee ba ne jëyi Alxuraan gis ko, la xel mi del daal di set wecc, mu daal di seeti alayhi salaatu wasalaam, jox ko boppam. Ba mu demee fekk na 30 taalibe juróom-ñeent, mu dugg di 40. Sëñ Omar looloo ko dal ci digganteem ak Sëñ Tuubaa. Natt na góor Yàlla bu ne, waaye nekk ci diine lislaam. Ba bi mu gisee Sëñ Tuubaa fekk fa 30 taalibe juróom-ñeent, mu ñëw 40eel taalibe Sëñ Tuubaa yooyu. Kon Sëñ Omar boo ko nattee ci saxaaba yi, mën nga ko natt foofu, ndax am na ci ñoo xam ne amoon nañ alal bàyyi seen alal, am na ci ñoo xam ne amoon nañu mbokk bàyyi seen mbokk. Moom nag loolu la def ci digganteem ak Sëñ Tuubaa: bàyyi ay bokkam, bàyyi alalam, bàyyi pouvoiram, bàyyi léppam, jënde ko ak taalibe, jaayante ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Ndax suñu borom dafa wax ne in kaana abaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinun tardawnaha ahaba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaad fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma fasiqin. Suñu borom daf ne ndeem da ngeen a nekk ci seeni digg wayjur wala seeni doom wala seeni mbokk wala seeni soxna wala seen askan wala sax seen alal ji ngeen di commerce, Ngeen bañ mu yàqu, wala seen commerce bi ngeen bañ mu yàqu, wala seen tata yi ngeen gën a bëgg ci dem jihaad ci yoonu Yàlla, xaar leen ba mbirum Yàlla dikkal leen. Sëñ Omar nag dégg ga Alxuraan tax na ci yooyu mu nekkoon, bi sëñ Bamba wootee daa bàyyi léppam jënd ko ak taalibe, jaayante Yàlla ci jëmmi sëñ Tuubaa jooju, fekk ko ànd ak moom di ko liggéeyal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Diop ci kàddu yu am solo yooyu, muy dëgg-dëgg ñaw gi Sëriñ Omar ñaw ak gisiinu Sëriñ Omar bu sori moo ko yóbbu mu bàyyi léppam jaayante ànd ak ku tedd ki, ku baax ki, Seexuna Ahmadu Xadim, ba mu defal ko loolu mu ko defal. Kon dëgg-dëgg Sëriñ Omar tey boo ñu ko doon jàngalaat ci nite googi nga xam ne ak yewwute rek la doxee digganteem ak sëñ Tuubaa, noo ñu koy faram-fàccele, sëñ Cheikh Diop?
Xam nga sëñ Naar, boo ma seetloo ci tournée yëpp damay wax baat boo xam ne nit ñi dañoo def ne dama ko créé, mais day li am. Sëñ Omar dafa yeew, sëñ Omar dafa nite. Xam nga nite su borom dana ko jagleel ñenn ci doo ay jaam, lu mel ne yonent yi, saxaaba yi, wàllu yi, suñu borom daf leen jagleel ak nite. Ku mel ne Ababakar Sadiq ak nite moo tax li muy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xariteem ci Muhammad ga laata rasul bi di ñëw, biñ ne Muhammad woote na rek moom daa gëm fa sensé xel wa mat ko mu nangul alayhi salaam ne ndeem ci mus li muy ànd ak moom lépp mus koo xam ci lu dëgg. Kon bu ne Yàlla ko yónni, Yàlla ko yónni, moom foofu la tegoon mbir mi. Ku mel ne moom te yéex a wuy si, seen xel wa mat na leen ba ñu wuy si. Ku mel ne Ousmane nga xam ne ci moom la jaar, xel wa mat na leen, ñu gëm ne lii lu mën a nekk la, ñu daal di dugg ci diine lislaam. Ak nite akum xel mu ñëw moo leen ci yóbbu. Am na ñoo xam ne Yàlla daf leen koy xañ. Ku mel ne Abu Jaalin nga xam ne Abul Hakam lañ ko doon woowee. Kon Hakam googee ana lan lay firi ba bi Muhammad wootee wuy si? Kon loolee dafa jëmoon ci ak jaahiliya. Ku mel ne Abu Lahab, Yàlla daf ko xañ, ndax ku ne xam na ne bi alayhi salaatu salaam gane àdduna ba jaamam boobu ñëw, bu ma juumul sooy bata la, ne ko sa doom yi mbokk ma am na doom, dafa bég ba goreel ko. Ndeem dañ ne ko sa doomi mbokk ma am na doom, mu bég ba goreel ko. Kon doomi mbokk moomu bu màggee ba ne Yàlla ko yónni, bu nite woon dana def attention ci woote boobu. Waaye Yàlla daf ko xañ ak nite di ba moom faf da doon def contre alayhi salaatu salaam. Fu mu taxaw ne Yàlla nee na, mu ne kee bu leen ko gëm, bu leen ko wet, na ngeen ko wet, li wax dara du ci dëgg. Noonu la nekkoon ba Yàlla màndargaal ko lii mu ko màndargaal ci tab ci Alxuraan xarim muy tabat yadaa. Nga xam ne moom rek gis nañ ne la ci lu mel noonu dal ci saaba yi, donte am na yeneen ayat yu mel noonu. Sëñ Omar nekk ku nite ni ko sëñ Tuubaa waxe alxaasiq. Xam nga Abul Hakam ku ñaw ki, ku xarañ ki, xarañ ak ñaw ak yewwute benn baat lañ boo xam ne dañoo am ay niveau yu nu wute, ndax nit ki mën na xarañ waaye ci àdduna la yem. Sëñ Omar xaasiq googu day ñaw ko gu ànd ak leer, ndax sëñ Tuubaa fële sax ma ngi koy teg asaaxatan wa nuura. Ñaw ko gu ànd ak leer mooy diir kat boo xam ne day diir àdduna ak alaxira te dana jam, du rate. Sëñ Omar ni mu jëflanteeg sëñ Tuubaa, ni mu jëflanteeg ay mbokkam, mooy xam mooy tax nga xam ne kii ku ñaw. Ñaw ko googu ak yewte googu dana ko yóbbu ci yaatu dënn, ba tax na mu mën a bokk ak ay mbokkam, bokk ak ay jàmbur. Moo tax mag ñi ñoo ko waxal seen bopp, ñoo xam ne sëñ Omar de dañoo gën a yeew, ndax bi mu jógee ci sëñ Tuubaa ñun ñëpp dañoo fees dell, waaye dañoo dem fu ñu neex ñu samp fa. Moom ne daal dellu si ci ay mbokki boppam, indi leen li sëñ Tuubaa indi. Moo tax ay mbokkam ñoo ko njëkk a jox boppam, mu def ci ñoom li sëñ Tuubaa def ci ñoom. Xam ne bu ñu duggee ci foofu dana ci gën a wax lu gën a xóot ci yeewuteem gi nga xam ne def na ko ba nos ay mbokki boppam, moom leen ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Tuubaa ci li ko sëñ Tuubaa dénk. Sëñ Omar di ku yeew, ndax yeewu mooy tax nit ki mën a jëm ci ak muñ, mooy tax nit ki mën a jëm ci yeew, ndax foo gis lazina amanu rek wa amilu salaat ba yeewu yàqu moom. Su borom mu ne wal asri inna linsana la fi xusrin, nga xam ne doomu aadama la ne perte na, amul leneen la jot illa lazina amanu, lu dul ña nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla, waaye nag am yeewuta, am ñaw ka, am xelum wa amilu salaat, di jëf lu baax te di ko seetal Yàlla. Loolu moo leen yóbbu ci watawaasaw bil haqq, ñuy sàmmonteeg dëgg ci fu mën a bàyyi ko, ñuy sàmmonteeg dëgg donte ci mag la, donte ci ndaw la, donte ci góor la, donte ci jigéen la. Te sëñ Omar noonu la nekke woon, sàmmonte nag dëgg ba ci ay taalibe boppam. Waaye nag moo leen yóbbu ci watawaasaw bil sabri, di sàmmonteeg ak muñ. Te muñ googu moom la leen sëñ Tuubaa jàngaloon, moom la leen sëñ Tuubaa waxoon ca jamonoy woote bu njëkk ba, nga xam ne dañ daan def di dajeeg penc yi, di dajeeg seex si ak kii yi, ba buur yi di xeex ci lu ne def nañ ko ñoom saxaaba yi sëñ Tuubaa yooyu njëkk. Waaye sëñ Tuubaa gis nañ dam leen jabe adfa billati hiya ahsan fa iza llazi baynaka wa baynahu adaawatan ka annahu waliyyun hamiimun wa maa yulaaqiihaa illa llaziina sabaru. Kon ak ñaw ka ak yeewute moo la yóbbu ci nga mën a muñ. Loolu sëñ Omar kon mën nañ sa jox lu bari bari ci yoo xam ne ci ak ñaw ka ak muñ la ko yóbbu. Bokk na ci yeewuteem googu ni mu def ba gor mbaar, nga xam ne chef de canton bi def ne ko fii de ñett fi dëkk, kenn ki daf lay tooñ, kenn ki daf lay laaj, kenn ki bokku leen pas-pas. Waaye gis nga ni ko sëñ Omar tontoo, Ki may tooñ, bu ma tooñee naa ko baal te du ma ko tooñ. Ki may laaj, saa su ma laajee naa ko jox te du ma ko laaj. Ki nga xam ne bokkuñu pas-pas, bu ñu toogee mu ne ko Yàlla nee na, yonent bi nee na, mu ne ko yow rek yaa mën a dëkk fii. Kon sëñ Omar, ci loolu ngay xam ne kii ku ñaw la, ku am ab gis-gis la. Noonu la timpi tampa ak njabootam, dajale leen ci benn pénc nga xam ne boo dee wër pénc sëñ Tuubaa yi, pénc mu mel ne mu sëñ Omar, boo ne benn bii doo ne ñaar, fépp nag fu mën a doon. Ndax ni nga xam ne noonu la sëñ Omar dajale ak njabootam. Gis nga am na ci benn xeex boo xam ne sax wax nañ ne guerre boobu, bi ñu waxee ne nan woowi waa kër sëñ Omar ñii, askan wi bokk, dafa jug ne ñooñu de samay doom lan ak samay jarbaat ak samay taalibe, kenn demu ci. Mag ñi wax nañ ne njëlbeen googu ba mu waxee ne kenn demu ci, xamoon nañ ne kenn dem ci la. Am na kenn ci mag ñi, damaa fàtte tur yi, moom la njëkk a yóbbu. Ba mu demee, bi ñu ko xoolee, visité ko, tubaab bi laal dënn bi mu sëqat, mu ne ko yow mënoo dem. Ba mu aalu fa sax ne sama sëriñ damaa yónni ko namay dem, ñu ne ko mënoo dem. Ba mu dellu siwaatee, sëñ Omar ne ko visite ba ñu la visite mooy sa jéggi siraat. Nga xam ne kon sëñ Omar ku ñaw la ci ni mu ànd ak sëñ Touba, ndax ba muy jébbalu, dégg nga li mu ko wax, di la liggéeyal ba faatu, ëllëg loo am nga sédd ma ci. Xam na ne sëñ Bamba moom la suñu borom wuyu. Képp ku sëñ Bamba wuyu kon doo fande, sa njaboot du fande. Waaye dégg nga li ko sëñ Touba dénk ca ñaw kaam googu. Kon nag Omar, dellul njàmbur te jàpp fa sa njàmbur, ndax ñaw ko ak leer mënut a ànd ak lu ne nga dugg ci. Boo demee lu dul Alxuraan sunna bu ko àtte mu dellu bindaat njabootam ne leen lu lépp lu ngeen di jëf, na ngeen yar njaboot gi ba lu ñuy jëf baa lu ñuy wax na dëppoog Alxuraan ak sunna. Adduna bépp bu maase woon di wax ci loo xam ne dëppoowut ak Alxuraan ak sunna, loolu dañ koy delloo ab delloo. Dénk naa leen ngeen yar njaboot gi ci diine lislaam, na ngeen xemem loo njaboot gi ci diine lislaam, na ngeen leen moytandikuloo ci loo xam ne Yàlla daf koy tere. Daal di wax taawam mu tedd ba ne ko bul di gestu kenn ci say mbokk koo xam ne daf lay du la dolli lu dul bëgg Yàlla ak yéen ak sëriñ bi. Laa taltafit ahadu min ashaabikum siwa man tasuko hubban min Allahi wa min sayxikum. Daal di ko wax ne ko bul di xemam kenn ci say mbokk, wala tarxab ahadu min ixwanina siwa min mustaqinin bil hidaaya, lu dul koo xam ne dana la dolli ak njub ak hidaaya. Daal di koy wax ne ko wala tasud yadaaka ilaa maa yujibul malaama aw fadiya, bul di tàllal sa loxo ci loo xam ne day waral gàcce ak njàqare. Kon sëñ Omar dafa timbi tàmp ak njabootam ci ak ñaw ka, jëmaleen ci diine lislaam, jëmaleen ci ak taali.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop, kàddu gu am solo ngi noonu, gisin wu am solo la. Kon dañu yóbbe ne sëñ Omar kon aarif billaahi la woon, ndax xam ngeen dafa bokk ci alaamatu aarif billaahi yi, màndargay ñi xam Yàlla dëgg-dëgg mooy sori ab gisiin. Ndax boo jàngatee ci say wax, gis na ne sëñ Omar ku sori woon ab gisiin la. Ci bi mu jébbalu sëñ Tuubaa, lim ko wax mooy bu ëllëgee. Bi muy tabax aw askanam, nettali nan ne bi mu ñëw fii ci Mbàkke, dafa waxoon ne daa bëgg a sori nit ñi ba bu ëllëgee luy yàq du mën a agsi ci ak njabootam. Wax na ne bi muy def tu Kawlax it, bi mu fay yabal mag ña, loolu la leen waxoon: bu ngeen demee, na ngeen dem ba sori dëkk ba ngir bañ a jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, wala seenu njaboot di jaxasoo njabootuk jàmbur. Bi mu sanc nga it, loolu moo ko yóbbee woon. Kon kuy masa bàyyi xel ëllëgam la, ëllëg googi mu doon bàyyi xel moo tax mu fas yéene woon a sos njaboot gu baax, njaboot gu sell, gu tedd. Kon Yàlla nañu ko sun borom tabaaraka wa taala fayal. Kon sëñ Cheikh Diop, xam naa waxtu wi mi ngi ñuy bëgg a jot, dan lay jox nga tënk say kàddu yu mujj ci wàccaayu bisu màggal Sëriñ Omar Diop googi, kañ la ak fan la ak ci nu mu tëddee.
Jërëjëf. Xam nga ñaw ko ak sëñ Omar gi, xam nga suñu borom lu mu wax dana ko def, te suñu borom moo ne la in sakartum la azidannakum, sant leen ma, ma dolli leen. Laam googu laam xasab la, dafa giñ. Bu ngeen ma sante rek ma dolli leen. Mooy wax ci Alxuraan ci yu bari, wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Sant leen xéewal yi leen suñu borom defal, dee leen ko tudd. Sëñ Omar nag bay génn àdduna ci ni mu timbi tàmpa ak njabootam, teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim, nu doom nu nitu Yàlla di fàggoo njaboot it mu fàggoo ko njaboot, ci wàllu ñaan, ci wàllu bind, ci wàllu jëf. Ndax bu dee ñaan, yàgg ngaa dégg ayaa cheikh yi googu mu ñaanoon sëñ Tuubaa ne ko na nga def askan wi ñu bokk ci jaam Yàlla ñi gën a sell. Bu dee jëf, dafa nekkoon ak njaboot gi di jëf ñuy gis, mu di leen digal ñuy bàyyi, mu di leen tere ñuy bàyyi. Bu dee bind, boo demee ci famille Samba Amadou Diop boobu ma doon wax léegi, wala nga dem ci Nasihatu Kaatib ni mu ko bindee, nga xam ne booy xool dëgg-dëgg ñaw ko ak sëñ Omar, dellul ci Nasihatu Kaatib. Ndax sëñ Tuubaa day jant boo xam ne boo bëggee wane sëñ Tuubaa, teg ko ci, teg sa baaraam bii sa dënn, doo feeñ, te ka ngay wane du feeñ. Waaye boo nee sëñ Tuubaa nga nee jañaar bi, ku xool day dellusiwaat ci yow. Sëñ Omar loolu ko yóbbaale sëñ Tuubaa, li feek yoonu sëñ Tuubaa bi di am, yoonu sëñ Omar Diop bi di am. Ndax bi muy wane sëñ Tuubaa, àdduna la ko wan. Te ba muy bind nasiha boobu, dégg nga nam ko tàmbalee, dayo bi mu am digganteem ak sëñ Tuubaa, digganteem ak boromam ak jaamu Yàlla. Waaye dégg nga fa mu tàmbalee, nasihatu kaatib li nafsi yii, Laabire gii maa ngi ko tàmbalee ci sama bopp man Omar, wala talaamisi ak samay taalibe. Taalibe yooyu murid gi kenn gënu ci, kenn gënu ci. Daal leen di fàttali dee, wax ne bunt la boo xam ne ñëpp a cay jaar, ba noppi indi leen melokaanu jaamu Yàlla ak ni ñu war a jaamu Yàlla, teg jaamu Yàlla gi lépp di firi benn baat muy jaamu Yàlla ci topp yoon sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Indi nag Seexul Xadiim daan ne: wa man arada an yuti'i llaha wa rasul fi hadha zamani bila iltifaati falyakun bi yadi seyxil murabbil mursidil kaamil seyxi Seex Ahmadu Bamba. Nga xam ne kon bi mu waxee lee ba noppi dafa wëlbatikuwaat ne àdduna bu lëndëm bii nag ku ko bëgg a topp, topp ci Yàlla ak yonante bi te doo gestu, da ngay wut sëriñ bu mel ne sama sëriñ. Kooku day jubale te ku jubla day ku yeggal te yeggale, te kooku kenn la ci àdduna muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu moo lay xamal ne sëñ Omar ku ñëw ba noppi bi mu demee ba wuyu ji boroomam, dëppoo gaag mbiram la waykat ba waxoon ne Bàmba la séenu ngeen bokk yéene mu naw la ci diine, mu naw la ci diine fi diine laay. Noonu nu ko waykat ba waxeeti, nga xam ne noonu mu laaje sëñ Omar sëñ Touba, noonu mu laaje sëñ Omar Miftahul Xuyuub boobu nga xam ne da ko natt ci xeeti xam-xam yi ba laajaale ko xam-xamu kumpa, sëñ Touba tontu ko ca, xañ na xëjul ci waxtu wi, waaye la ko sëñ Touba màndargaale mooy fii jawaabi xilli naa googu tax na muy roy sëñ Touba ci lépp.
Waaye Serigne Omar Diop ku jafee waxtaane la. Li tax ma ne Serigne Omar ku jafee waxtaane la, suñ sukkandikoo rek ci dénk bi ko Serigne Touba dénk rek, da nga xam ne jëmm yu jafee waxtaan la ñuy waxtaane tey. Ndax soo xoolee Serigne Touba daf na ko laa tusiran yaa saahibi hawa, ne ko wa nafsa wa dunya ala mawlaaka, daa ne fa xaddiman amral ila samadi ala siwaahu li tafuusa bi hadi. Foofu buñ fi taxawul woon rek seetantal tuuti diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Omar rek, dañuy daal di xam ne kon kii du ko ndaw. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, daa ne malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain. Man dëkkaale naa ak Yàlla ci Alxuraan, moom loo na ma sama bopp te sorloo na ma seytaan. Daal ne Sëñ Omar laa tuusiran yaa saahibi hawaaka, ne ko wan nafsa. Kon xoolal fa Sëñ Tuubaa soriloo boppam seytaane ak nam dëkkeeloo sunu borom ci Alxuraanul karim ak fam dugal Sëñ Omar, ne ko laa tuusiran yaa saahibi hawaaka. Kon lu Sëñ Tuubaa di bañ rek bañ loo na ko Sëñ Omar, ne ko wan nafsa, ne ko wa dunya. Sëñ Tuubaa ne axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wa li safal jinaan. Mu ne kon wan nafsa wa dunya kon ala mawlaaka. Kon Sëñ Tuubaa foog na ci àddina loo xam ne da ko yóbbul mu jëm àllaaxira, waaye tooreloo na sunu borom subhaanahu wa taala ni mu teree topp sa bakkan ak topp àddina, noonu la ko teree Sëñ Omar. Ne ko fa xaddiman amra ilaahi samadi ala siwaaw. Kon Sëñ Omar mënut a tënku ci leen lu dul sariya ak Yàlla, ndax xusul kitaab bi la ko bi yadikal yumna wa sunnatu ala yadikal yusra, fa kullu ma lam yaxkum bihi ash-shar'u wala al-kitaaba fala tat. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne wa wajaba taatu man yaxfu rasul sala alayhi man bi yaxbu bisul min ru'asa diini dul kamali man la yura min siwal jamali. Kon mën na maa wax ne kon Sëriñ Omar bu ñu ko doon natt ci àndaari sharia daf ko fee. Te sunu borom subhaanahu wa taala day wax ci Alxuraan ne man kaana yuridu xarsal axirati nazid lahu fi xarsihi wa man kaana yuridu xarsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi l axirati min nasibin. Kon ba tey dañuy xam ne kon dénk bii Sëñ Omar Sëñ Tuubaa dénk, kon suñ ko tàmbalee ci waxtaan bi rek dama doon wax ne loolu doy na. Ba tey tamit it la rek pour ñu dugg ci Sëñ Omar Diop. Waaye leneen li nga xam ne bi ne moom lañ ci bëgg xam, xoolal Sëñ Omar bi mu wéete Sëñ Tuubaa, ndax gaañ dana wax nan wax Sëñ Omar ak sariya. Ngeen seetantal ñeenti laaj yi mu laajoon Sëñ Tuubaa ak bi ko sëñ bi ba Tuubaa, Sëñ Tuubaa di tontu lim ko wax, ndax daf na ko ayyuhal muridu saadiq alxaasiqu naasix li nafsi. Hey yow murid bu dëggal bi, murid bu ñëw bi, xaasiq boobu dama fi taxaw, ndax sun borom saadiq moom Alxuraan indi na ko, haada yawma yanfa'u saadiqiina sidqahum. Loolu moom leer na, Sëñ Tuubaa indi ko ci xes dasaane yi daay sidquhum wa falaahuhum. Waaye xaasiq boobu Sëñ Tuubaa dafa wax xemmee moom ba teewoon ko ñaan sunu borom subhaanahu wa taala. Soo demee ci xasida Fawzayni mi ngi tànn waliya xadaaqatan wa nuura wa fi siraati yassiril muhura. Kon ñaan googee mu doon ñaan sunu borom subhaanahu wa taala xadaaqa dikk ba ci dénkaane bu mu doon dénk Sëñ Omar, ba tontu lu mu ko doon tontu ne ko ayyuhal muridu saadiq alxaasiq, ne ko annaasixa li nafsihi. Boo xoolee Sëñ Omar lu ko Sëñ Tuubaa mos a junj rek def na ko, ndax ba mu ne ko annaasi rek ca la mujjantalu bindam ca la bind nasihatul kaatib, ubbee ko Alxuraan bu sell jooju.
Yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bi mu daanee la def na wa man arada an yutia allah fi hada zaman bila iltifaati fal yakun bi yadi seyxil murabbil murshid la wax. Képp ko bëgg a topp Yàlla ci jamono ji, na nekk ci loxoy kilifa gu wér cëng guy gindee di jubale. Daan na man sama sëriñ tànn naa ci Sëriñ Tuubaa. Soo xoolee Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moom li mu wax leer: duumu ala imtisaali amri rabbi, amri cheikh bi amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi. Soo xoolaatee bi mu ne ko xusil kitaaba, fobal Alxuraan ci sa loxo ndeyjoor, fob hadiis ci sa loxo càmmooñ, lépp loo xam ne bi ne gisoo ko ci yaar yi, raddun ay mardun. Xam nga gis nga man ahdasa fi amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Hadiis bu leer la. Waaye kon ngay xam ne kon Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar gën loowul Sëñ Tuubaa sariya. Kon ñun xaqiqatul munawwara ak sariyatul mutahhara moom la ñuy boole. Soo xoolee sax Sëñ Omar, mboolem jataay bu mas a am ak Sëñ Tuubaa rek, soo fa xoolee lu dundal lislaam rek la fa def. Léegi nag suñu leen bëgg a taarifal Sëñ Omar mooy kan, dana leen di wax ne la Sëriñ Omar Diop dafa judd ci environnement, maanaam bii a boo xam ne bi ne bii a diine la, ndax dafa gane àddina fekk way juróomu góor di jàngale Alxuraan, samp daaray Alxuraan ci biir ëttam. Way juróom wu jigéen mokkal Alxuraan, di ànd ak way juróom wu góor di dem ca tool ya di bay, di fàggu li dongo yi di xéwloo, ba noppi di jàngal dongo yu jigéen yi, ku góor ki di jàngal dongo yu jigéen. Wal baladu tayyibu yuxriju nabaatahu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yuxriju illaa nakidaa. Loolu Alxuraan wax. Te al waladu sirru abiihi, nit moom lim namp rek la mën a tàqantiku. Kon Sëriñ Omar mën naa ne bari na lu mokkal ci Alxuraan ci ak ndawam, avant muy dal jàng da koo dégg bàyyam di ko tari. Moo tax doomam jooju ñu naan Sëñ Asan, bi muy fekk Sëñ Tuubaa Gànnaar, maanaam lam jàlle, njëggam jàlle ci nga xam ne kii doomi Alxuraan, ndax ba mu àggee te weccatam jeex, yóbbal bi jeex, mbëgg jàll te xamul nu muy jàlle, borom gaal gi ne ko taxanal, mu ne ko ñaata? Mu ne ko juróom-ñeenti say, 3 fan bi set nga taxan ñetti say. Wala lam fa def, dafa bis bi la xëy taxan ñetti say, dikk taxanaan ñetti say, gont taxan ko, jàq taxani ko, juróom-ñeenti say yi mat. Guddi jot mu boot ay loxoom, tàmbalee alif laam miim ba minal jinnati wan naas. Waaw, kon da ngeen di xam ne kon Sëñ Omar lim njëkk a santaane ci njabootam ak lim njëkk a def mooy dafa jàng. Kon xam-xam tamit dafa am solo, ndax foofu bi ilmin tais xayan bihi abadan, annaasu mawta wa ahlul ilm ahya. Kon xam-xam dafa am solo. Suxlul ulumi min taqiyin afdalu, inna al ibadata jaahilan mutadallila. Kon ab jaam balaa xam, balaa def dara, dafa war a góorgóor dem jàngi. Sëñ Omar dafa laxasu dem jàngi gannaaw bi mu yaroo, génne àddina ci diggante ñaari wayjur yu sell. Wayjuram wu góor ñu ngi ko doon wax Sëriñ Masamba Jóob, ñu koy wax Sangali Jóob. Wayjuram wu jigéen ñu ngi koy wax Ndaak Mbeng, soxna su selloon la woon. Waaye mi ngi gënee àddina ci gox bu ñuy wax Njàmbur. Mi ngi gënee àddina Njàmbur, ci dëkk bu ñuy wax Njare Kër Saay. Bu njëkk mag ñi dañ daan tudde seeni dëkk Njare Jóob, Njare Njaay, Njare Wàq, Njare Nangam, Daaru Salaam. Dëkk Sëñ Omar bi mu gënee àddina fekk ci ay waajuram mi ngi tudd Njare Kër Saali. Soo doon laaj Njare Kër Saali, yow mi di Sénégal, dëkk Sénégal, fan la nekk, dan lay wax ne la Njare Kër Saali mi ngi ci région de Louga. Kon Louga, yéen ñi nga xam ne ay njàmbur njàmbur ngeen, kon tey bu leen jàpp ne njaboot Sëñ Omar Diop ñi ngi Mbàkke, yéen dong yéen a moom njàmbur. Kon ñu nekk Mbàkke kat am nañ cosaan la njàmbur. Kon ñun tamit nan bàyyi xel. Kon Abdou, kon boo nekkee Louga ñëw fii ci Suède di liggéey Sëñ Omar, kon da ngaa delloo buum ca boy boy, te dana jëm ci waxtaan ba ci kanam. Yaayam ku sell la woon, way juróom it ku sell la woon. Da nga ko daan yar ci diine, di ko yar ci ak nite, di ko yar ci axlaax yu jukko yu sell. Ndax Sëñ Omar way juróom dafa bëggoon yar ak i teggin. Ndax Sëñ Bay Jaxate soo xoolee naan amub yaree tax ñu xëy foog nit ñu tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko jaw. Sëñ Tuubaa ne fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ilal ada wa taabi. Kon dafay mel ne kon moom Sëñ Omar ku teel a jàng la, waaye ku teel a yar la tamit nag, ku teel a yar la moom. Te yaram da ko juraloon jukko yi gën a rafet. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq.
Comme dañ koo yónni ngir mu mott di jukko yu rafet yi, kon damay wax ne kon képp koo xam ne bii ne wa tabi sabila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum. Kon foofu sax dañ fi taxawlu tuuti, xam ne Sëriñ Omar noonu la mën a mel, ndax alladina amanu wa tabi'athum duriyatihim bi imaanin alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Kon dañuy wax ne kon jëmmi Sëriñ Omar ci fi mu tegoon tànkam ci digganteem ak boromam, gannaaw bi ko wuy juróom yi tàmbalee di jàngal yar, njàng mi dafa ànd ak yar, moom teel a jukko woo jukko yu sell yi gaa yu baax yi di am. Sëñ moom dajee teel a am, nga xam ne dina jaaru sax ci ndaw ñi ko xam ñëpp nee nañ jaaru ci ndaw, ndax daf daan kaalaw, ndax daf daan wax ne su ma dindee sama mbaxana mi wala ma foq sama kaala gi dina am lu ma dikkal loo xam te loolu leer la woon bu ko daan dikkal. Borom xam-xam yépp xam na loolu ci moom. Sëñ Omar mufti la woon, daana wax ne di ngeen ma laaj lu leen neex dinaa leen ci tontu ci soobee sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag li ko taxoon mu teel koy jóg, xam nga Alxuraan daf ne qu anfusakum wa ahlikum naara, te nit ki boo bëggee dox digganteem ak safara wala nga bëgg a dox digganteem ak li nga xam ne bii ne moo koy wàññi ëllëg wala mu koy wàññi tey ak ëllëg, kon il faut nga jàngal. Soo ko jàngal, il faut nga yar. Nit da nga koy jàngal, yar ko, yar li Sëñ Fallu daan wax. Sëñ Tuubaa, sëñ Maam Cerno jàngal na nu ban na ar, mu yar nu ba ne nër, mu yar nu ba ne jar. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel. Te it soo xoolee li tax ñu indi way juróomu jigéen ci sell ak baax ak màndu, al ummu madrasatu isa aadata aatata saaban tayyibal a'la. Kon dafay mel ne way jur wu baax dafa am solo, way jur wu baax dafa am solo, ndax li tax way jur lu baax dafa am solo, wal baladu tayyibu yuxriju nabaatahu bi izni rabbi, waaye nag walladi xabusa laa yuxriju illaa nakida. Kon jëmmi Sëriñ Omar ji baax bu way juróom yooyu baaxoon taxoon na moom it mënatuloo teggi tànkam benn yoon ci ak baax. Gannaaw at yu néew rek bi mu dalee ci la mokkal alxuraan. Moom jàngul njàng mu so mu yàgg ni ñuy jàng ci daara teel na, moom dafa teel a mokkal alxuraan. Moom bi mu dalee jàng rek ay at yu néew a néew ci la mokkal alxuraan. Bi muy mokkal alxuraan ci way juróom Masamba Diop ci la ko mokkal. Gannaaw ay at yu néew mu mokkal, bi mu mokkalee nag ci ay at yu tuuti rek sunu borom boole ko maanaam kilifa goo xam ne bi nag moo ko daan jàngal, te way juróom moo ko fa yóbbu woon, moo ko daan jàngal xam-xamu sharia ak xam-xamu luxa ak adab, mooy funuun ulum yi nga xam ne bi ne doomi soxna daf ko war a jàng. Sëñ Omar tëbul tëb tëb ñëw ci sëñ Tuubaa rek jébbalu ñu déedéet, dafa jaar fii nit ñi jaar, dafa jàng alxuraan mokkal ko, jàng naxwu, jàng bayaan, jàng adab, jàng mboolem xeeti xam-xam yi fi nit di jàng. Ba nga ko jàngee nag ba noppi ci la ci dana ñëw ba ci dana ci àgg ci kanam, ci lay doog a doon li mu doon digganteem ak sëñ Tuubaa, bu ci àggee des na ko leeral. Sëñ Tuubaa sax mi ngi wax naan ka naxwu wal arudi wal bayaani wal luxatil arab wal maani. Boobu mag ñi dañ daan jamante ci xam-xam, mag ñi dañ daan jongante it ci xam-xam. Ki nga xam ne dina nag moo ko jàngal li ëpp ci àll, ndax xam nga boo xoolee Sénégal bu njëkk mag ñi dañoo amoon ay barab yoo xam ne bi ne ay borom xam-xam yu mag a fa nekk, ay kàngam. Soo demoon tey jii fu mel ne Pire, nga xam ne bi ni Xaali Omar Fall ma fa nekkoon, nga xam ne dañ fa daan dugg, loo bëgg a jàng mu jàngal ko, boo fa jógee da ngay ñibbi rek sancub dëkk toog fa di jàngale yow. Loolu moo amoon. Sëñ Omar nag ki nga xam ne bi ne moom Cheikh Balla Ndiaye moo ko jàngal li ëpp ci njàngum xam-xam. Loolu moom sunu borom subhanahu wa taala dafa ko ca xaas, mu teel koo xamal moom it lam war a xam, ci la jógee nag moom soobuwaat, nga xam ne kutubu sariya yépp ci Cheikh Balla Ndiaye moom la ko jàng. Gannaaw loolu nag ba mu xamee loolu ba pare, mu wëlbatikuwaat laxasu daane nag léegi naa dem yokkaat sama alliwa ci borom xam-xam yi réew yi. Ci la doon wëre nag moom ba sunu borom boole ko Sëriñ Daaru Asan Njaay, mu doon wëllëre woo xam ne bi ne ku xam Sëriñ Omar xam nga digganteem ak digganteem Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ci diggante boobu tamit jël na fi soxna. Bi muy am 25 at ci la am taawam bi ñuy wax Sëriñ Asan Diop. Loolu tamit lu mat a xam. Bi muy jaayanteeg Sëriñ Tuubaa nag moom, avant muy jaayante Sëriñ Tuubaa, gannaaw bi mu defee loolu ba noppi, dafa sóobu nag di jaamu sunu borom, di wut Yàlla, di dugg xalwatu, di jàng alxuraan, di fanaane naafila ba àgg fi góor Yàlla yi àgg, teg tànkam fu nit ku baax di teg tànkam. Nee na Yàlla wan ko nëx nëxi Sénégal. Sëñ Tuubaa li ko dal da day jëmm joo xam ne bi ne li ko Yàlla defalu ko ku Yàlla bind, waaye mën naa laa wax ne la saxar si ko gand xeeñoon nañu bari, xeeñoon nañu bari, waaye nag ñoom xamuñu woon fu ñuy jaar. Sëñ Tuubaa na Yàlla koo teel a gindi, won ko moom fi muy jaar, ba ku gindi kooti it Sëñ Tuubaa Yàlla joxañ la Sëñ Tuubaa nga Jaxasoo Sëñ Tuubaa mën a gindee. Sëñ Tuubaa Omar ne damaa bëgg a jóge fii man dem Madinatul Munawwara, ndax toll naa foo xam ne bi ne sama diggante ak sama borom gis naa ne réew mi nëx na te jafe-jafe yi bari na te mooy Yàlla bi bari na te sàggane na lislaam ak alquran ak jaamu Yàlla. Kon damaa bëgg a dem toppi asaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama doon wax sax sëñ Xaadim soo moytul thème bi normalement waroon nañu ko def dawrul xalaf tijaaha asaar salaf, dawrul xalaf tijaaha asaar salaf, ndax it lu am importance la, lu am importance la. Léegi nag ba muy jug di dem ca yoon woowee la ko sunu borom subhaanahu wa taala may tawfiq wala ne li ñuy wax Sëriñ Daaru Asan Njaay, Sëñ Tuubaa daan ko ganes. Bi ko Sëñ Tuubaa ganesee nag moom mu ganese ko ca dëkk bu ñuy wax Njere Kër Sa. Sëñ Daaru Asan Njaay foofee la dajee kër sëñ Daaru Asan Njaay la sëñ Omar dajee ak sëñ Tuubaa. Ndax it xisa bi sëñ Xalifa dina ko leeral suñ demee ba ci kanam. Li ma ci ñor rek sëñ Omar ak xam-xam, sëñ Omar ak fu mu nu mu tege woon tànkam ci siraatul mustaqim. Gannaaw xam-xam yooyu yëpp nag ba mu ñëw wuy si sëñ Tuubaa, ba sëñ Tuubaa nangul ko wuy si ba ne ko ndongo li noo tudd, mu ne ko Omar afdalu min njugo, mu ne ko noo tudd, mu ne ko njuga xëri, mu ne ko waxaat ma tur wi bu baax, mu ne ko njuga xëri laa tudd, mu ne ko bis ni ki tey tudde naa la Omar, ndax fa Seydina Omar fekkoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey nga ma fekk tey, yow yaay ñeent fukkeeli doomu aadama bu ñëw ci man jébbul ci man. Njëbbal ga ak la ca xew lépp sëñ Xalifa dina ko leeral. Moo tax waykat bi naan li xam moom sax moo ko way bi muy way ajabtu man xat wasala billahi rabban fajala, dem na ba ci biir mu wax ne am na li man xam na la riqaaba, dem na ba ci biir mu ne li xaw li man qaala woowu afdalu ay omarun mutaharun mufaddal. Kon da ngay xam ne kon moom jëmm jooju kon lu nit doon xam rek avant mu ñëw xam na, ndax soo settantalee ñeenti laaj yi mu laaj Sëñ Tuubaa moom sëñ Omar, su dee wax sëñ Omar sariya, loolu ku géej wuti xam-xam mënoo ko laaj. Ndax bi ko Sëñ Tuubaa ne ayyuhal muridu saadiq alxaasiqu naasix li nafsi, daf na ko sa'altani an ubayyina laka ma amara sar'u bayna zawji li zawja. Laaj bu importance la, te laaj la boo xam ne bi na tey jii ku ko laajoon sab sëriñ soo moytuwul dana la danga may dee. Ndax yow om daf na ko yow Omar Diop, yow murid bu dëggal, murid saadiq, ñun ñi ñëpp nag ñu ngi wut garaat murid saadiq, waaye fii ku fi sëñ Omar sa maam jàppale sëñ Tuubaa takkaloon na garaat murid saadiq. Waaye nag problème bi mooy yow mi nga xam ne bi ne sa maam suñu borom sëñ Tuubaa takkaloon na garaatu murid saadiq, yow fa sa maam jaaroon ba sëñ Tuubaa takkal ko, ndax yow yaa ngi fa bëgg a jaar wala jaar? Problème bi mooy foofu bu naat loolu foofu mooy problème bi. Ndax it li ñuy wax dawru sababul muridiyya fil qarni al aari, buñ ne sëñ Tuubaa ne nii wala sëñ bi wala sa maam garaat yi taxoon waxtaane ko, loolu dafa yomb. Ndax Alxuraan dafa wax ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabu sahwata fa sawfa yalqawna ghayya. Ñooñu ay gaay lan, ndax seeni maam nekkoon nañ ci dara, waaye nag ñooñu wax dëgg Yàlla dañ koo nenal, taxawuñ seen taxawaane maam, góorgóorlu wun, jàngunu, mokkalun Alxuraan, jàngunu sariya, jàngunu tasawuf, jàngunu diine. Te soo xoolee Sëñ Tuubaa mi wax ci Masaalik: wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafasuqin sarian faarifi, wa man tafaqaha wa man tasawafa bila tafaquhin faqad tasandaq, waaye wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Kon dafay mel ne kon da nga war a xam. Waaw, ndax dana wax ne képp koo xam ne bi ne da ngay wut xam-xam, mina tabaxur fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadat. Loolu moo doon seen maam, ndax isirtiyaadun ma al irsaadi qablahuma min jaalibaati xururin ma shaqawati. Ba pare mu wëlbatikuwaat wuti woon xam-xam ba am ko. Kon bu laajee li Sëñ Tuubaa dana laa ko. Kon laaj bi mu laajoon Sëñ Tuubaa laaj la bu ñu war a laaj ci jamono ji. Laaj na ko lan moo war diggante nit ak ki muy denc. Ndaxte sëñ Omar loo gis ci moom rek am na lu mu représenté démb loo xam ne bi ne jaaroon na fa. Xam nga laaj boobu ko laajee sëñ Omar, ñu ñëw fii tey fekk si fi ab sët, defal sëñ Omar journée culturelle, mu ñëw sët bi dalal nu ci biir këram, ñu fekk fi soxna soo xam ne bii ne kenn nattabluwul ne soxna si jàmbur dee su ko takk, waaye lim nu won ci mbaax la koo xam ne bii ne ga jigéen ñu baax ña daan ànd ak seeni borom kër, sunu borom dogal na mu am tawféex ju mel noonu. Kon dañuy fàttali kon laajub sëñ Omar, ndax maa ngi seetlu soxna si li muy togg di yàq di joxe lépp, li muy dalal lépp, li muy benn lépp, fu waxtu julli jote ji ba maanaam dagg na li muy def, jàpp dem ji.
Loolu bàyyi woon naa ko xel.
Soññu si gone yi.
Waaw, moo doomam yëpp. Te maam yi ñii nekk leen ci histoire ne jamono ju njëkk ca nga xam ne bi 1940, 1927, nekk ay ganaar jafe woon, sun maam soxna Maram Sarr Gueye dindi na ay ganaar di ko toggal sun maam Serigne Omar, di ko taalaale. Loolu ñu daan wax taalaale, muy xeeñ nit ñi ni ñu noddu. Sëñ Omar julli ci jàkka ji, génn ne ko: "Loo doon def?" Mu ne ko: "Dama doon àggale sama togg gi." Mu ne ko: "Tuural togg gi, bëggatuma ko, ndax bi Yàlla wootee wuy si woo." Kooku ko muy sama maam daa am noo mën a mel. Te yonent bi nee na: "Salaasatun min saadatil mar'i an wa an takuna xulataauhu min as-saalihin wa an takuna zawjatuhu barra." Kon dañuy wax ne kon doomu aadama su fekkente ne dafa bëgg a baax dëgg it, il faut moom dëkkandoo ju baax. Mag ñi tawfeex jooju leen Yàlla def la. Bi nga xam ne bii ne sunu Borom subhaanahu wa taala dogal na sëñ Omar bëgg a jox boppam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nangulu ko sax direct, daf na ko léegi xaaral ma laaj ko Yàlla. Daa di julli ñaari rakka. Bi mu jullee ñaari rakka, dikk na ko: "Sa borom nangul na la ko, sa borom nangul na la ko. Ay Omar afdalu min juga." Mu ne ko: "Sa borom nangul na la ko." Kon tudde boo ko sëñ Tuubaa tudde woon Omar, moo ñuy xamal ne kon sëñ Omar mooy 40eelu taalibe sëñ Tuubaa. Ku ci doon werante tamit nga bàyyi xel loolu. Am na ci mag ñi ñu ko gëstu ba am ci lu leen gën a leer. Suñ demee ba ci kanam waxtaan wi dana gën a leer. Sëñ Omar ku bëggoon tasawuf la tamit, nit tasawuf la woon moom. Moom nit la woon koo xam ne bi ne da daan def xiyaamu leen lu bari. Gannaaw bi mu dajeeg sëñ Tuubaa nag, ba sëñ Tuubaa defal ko nag lam koy defal nag, ci la góorgóorluwaatee boole liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax dafa continuer moom di jàngale, wëlbati ko ak àndaat ak sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa bi mu koy yeewu dafa ko: "Demal njàmbur, jàpp fas ak njàmbur te bul bëgg yàq dund gu ànd ku dee, baax gu ànd ku ŋaañ, dugg àjjana ci jaamu Yàlla. Rajaau jannatin bila taati li sunnatil maahi xururun yaati. Man kaan yuridu xarsal axirati nasid lahu fi xarsihi, wa man kaan yuridu xarsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi l axirati min nasibin. Te wa abtaqi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka." Kon nit ki dafa war a am, dafa war a góorgóorlu kon ci jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa, képp ku mas a yar, képp ku mas a defar, saa yoo fa jógee lam lay njëkk a def loo mooy dalay wax ne na nga defar ñi nga am te na nga góorgóorlu ba teg sa tànk ci siraatal mustaqim, ndax wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu la Sëñ Tuubaa daan moom, wala tattabi'u subula. Sëñ Tuubaa musta nangu kuy fital, musta nangu koo xam ne bi da ngay topp sa bakkan. Loolu moom mus koo bëgg kenn ku loo ko wax tamit, wax dëgg Yàlla dalay wax lu ne rek. Ba mu ne ko de dugg àjjana ca baax bu ànd ak ŋaañ, dana wax ne munoo baax te kenn xasu la. Abdu, li ngay def fii ñii di ko def, bul yaakaar ñëpp dañuy nangu, déedéet, mais da ngay wéy te xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala gërëm na yow li ngay def. Maxaafatu sàmm wa xubbul matxi li sax si yu ji baani ku la ko bi. Képp koo xam da ngaa bañ ku la ŋañ wala ngay bëgg ku la tagg, say jëf moom Yàlla seere ne aw ŋaañ rek moo ca mën a teg. Sëriñ Omar Diop mii na nga xam ne dina moom la ñuy waxtaan tey, te sëtam yu tedd yi ñëw teew, su fekkente ne dañ doon xuus ci biir ak mbaaxam ak ñi mu defar ak li mu defar Sëriñ Tuubaa, dañuy wax ne man arraxa waliyan fakaannama ahya. Képp koo xam ne bi ne taarixal nga waliyu rek, da ngaa mel ne ku ko dundal. Kon dañu leen a bëgg a xamal ne Sëriñ Omar la naar ba waxoon Sëriñ Tuubaa rek, dañuy delloo si buum ca booy bay. Sëriñ Tuubaa ba ko naar ba ne: "Antal murabbi lasi rabbal aminu bihi harfan bi harfin fama fi juudi sarwaka." Nii la Sëriñ Omar doon. Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar musta wàcc tànkam ci siraatal mustaqima benn yoon, musta yar ku wàcc siraatal mustaqima. Loolu nan ko bàyyi xel bu baax. Dëkk bu mas a sanc, jàkka ji mooy dàq këram. Te danaa wax dong yi, képp koo xam ne bii ne yi munoo boole di ma bayal, di woor, waxtu julli bu la fekkee ca tool ya munoo koo julli, toogal ci kër gi di jaamu Yàlla, bàyyi ñi attan loolu ñu di ko def. Kon maam jooju moom, ku muy sa maam, war ngaa bàyyi xel sa diggante ak Sëñ Tuubaa ci yoon wi nga xam ne bi ne ci la la Sëñ Tuubaa teg ak li nga xam ne bi ne moom lañ la digal. Fi jamono toll nag, toll na foo xamante bii ne yàqu-yàqu yi bari na, jafe-jafe yi bari na, nit ñi ñu ngi tiitaroo seen maam, Laa taqul asli wa fasli abada, innama aslu fata maa xat asala. Waykat ba ne mosal ñam bi des démb tey doy na ci, bari démb doy sëkk neex am na ci. Te sooy lekk mbaax sa day mbaax sa baay, kon wutil mbaax ngu say doom di nim seeti baay. Su fekkente ne da ngay wut ak mbaax, da ngay teg sa tànk ca fa nga xam ne bi ne fa la ko sa maam tegoon. Ndax it mag ñu baax ña juguñu woon tamit wut ay caaxaan, ndax fo ak lu aju ci fo, caaxaan ak lu ci aju lépp, su ñoom daf ko daan bañ. Soo toogoon sax wax nit fen nga wala waxoo dëgg, danaa la anal fi nga toog, nga ñëw mën a la lekk na nga wax junni yaa salaam. Soo dellusiwaatee mu neexal ne la afa xanimtumu annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Kon bàyyi leen xel te foddu màndargam ku jëm ci suñu borom. Koo xam ne bi ne mus sa nangu lenn lu neen ci kaw sax, nga xam ne bi ne jataay yii ni ñu toog sax di waxtaane àddina, su ko am mbooloo masaan def, li muy njëkk a def moom day dikk joxe ab dog ne nan jàng xasida wala nan jàng alquran wala nan tudd Yàlla. Te loolu la ñëpp xame woon sëñ Omar. Léegi nag fi jamono toll, da ngay dikk ñoo la waxtaanalal sëñ, waxtaanal ci sëñ Omar wala waxtaanal ci diine. Sëñ Omar jikko ju waa ju baax joo fi gisee sëñ Omar jikko woon. Soo xalaatee ñaar ñi gën ki nga xam ne bi ne moom la yoonu mu gën a tànn ci xam-xam, nga xam ne bi ne soo demoon Tuubaa ñoo fay jiite, muy sëñ Mbàkke Buso. Xoolal bayitam yooyu nga xam ne moom la def sëñ Omar. Ahadtu la ko wax xarman la biban saalihan omara xillul kiraami la si fal fadlu xad musira. Daane min ni salaamun baid al ahadi la samahu ridan lahu wa huwa kulli kulluhu sakara. Bayit yi ma ci gën a neex mooy def ne ribxan li man jaawo lillahi aw nasabun, waaye xusrun li man jaa li xayri llahi qadara. Dem ba ci biir mu ne jasbul muridi li rabbil arsi xaaliqi. Kii may waxal mooy xëcc murid ba mu ñëw ci boromam bi nga xam ne bi ne moo ko bind. Waaye nag naarul maridi la, naarul maridi soo fettarloo ba nga xam ne bi ne nangu woo defal dara suñu borom, daan na wax ji ma wax lu leer la. Te la mujjante na baxjul asirati fii sirin wa fi ardin. Baxjul asirati jooju daa mat a taxaw di ko leeral, ndax mbooloo mi fi ñëw di 40 quelques personnes, damay wax ne nag dañ naan magante moo fi nekk, ñu joxante cër warmaalante, waaye bàyyi fi nekk ak doom ak sët. Fi mu toll sëñ Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne bi ne mooy jëwriñu yoon tey jii, suñ farasa suñ rangoon ni benn par benn, kenn ku ci nekk mën na laa wax lu mu bokk ak yow. Te Yàlla daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa anzir ashirataka al aqrabin. Ba ci sax wërsëg boo ko amee, suñu boom dana wa aati sal qurba haqqahu, ki la jege dafa am yelleef bu ko Yàlla yelleef ci yow. Yonent bi ne unsur axaa kon saaliman aw masluma, sa mbokk da nga koy dimbali bu tooñee ak su ko tooñee. Léegi nag dimbali googu moom la nit ñi du def. Nooy dimbalee sa mbokk buñ ko tooñee? Mu ne buñ ko tooñee da nga koy taxawal wax ko dëgg. Bu tooñee nooy def? Mu ne bu tooñee, buñ ko tooñee nooy def? Da nga koy digal mu jéggale. Su tooñee nooy def? Mun da nga koy wax dëgg, mu dellu gannaaw, mu bàyyi ko. Loolu lu am solo la. Fii jamono toll, maanaam xaala laahu lu am solo la, xaal Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu am solo la. Mais soo ngeen seetaantee jaysul usra, la fa xew ci diggante Ousmane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du julli gu àgg, du woor, du natt asaka, du aj Màkka. Keroog ba Ousmane dikkee ak lam def, maanaam volontaire ba mu def bi sunu yonent Yàlla ne yonent bi ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata, nga xam ne bi ne Ousmane ba mu dikkee yonent bi daa xam Ousmane dikk na. Te yonent bi amoon na ci tuuti njàqare, ndax duggoon na ci jàkka ji di ñaan ba Ousmane ba Ababacar teg ko loxo na ko baa bi mën naa jaata rabbaka inna Allaaha qad ajaaba da'wataka. Ababacar xamul lu yonent bi xamul, mais dadul naa ko ci pexam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Ousmane agsee, yonent bi dafa delluwaat ci biir di ñaan Ousmane ba bët set. Sëñ Tuubaa sax mi ngi koy misaal ci raaya naan baata nabiyyu ilaa fajrin yaruumu lahu ridan minallahi saa takbiiri kubbaar. Seydina Omar dégg nga la ko wax, maa darra Ousmane maa faala ba'dal yawm. Kon ibaadatul jismi am na, waaye ibaadatul ruux yi am na. Tarbiyatu nafs wa tazkiyatuha mooy jihaadu nafs. Sëñ Tuubaa dafa wax jihaadu nafsin wa shukurun bil qadaa ridan tarkul iltifaat ila xaali ridan. Sëñ Omar ku maandu la woon.
Dëgg la.
Mus sa jëw doomu aadama. Sëñ Omar mus sa jëw. Maanaam lii nit ñuy def nii tey, dugg sa néeg yaay dongab sëñ Omar wala doomam wala sëtam mus koo ñeme. Ñun ñi kenn mus cee ñemee ñëw sa néeg yaay fekk fa say jigéen nga dugg ci. Kon mus sa jaxasoo góor ak jigéen, mus koo nangu. Sëñ Omar dafa setoon set sellal, daawul mooy Yàlla, daawul nangu ku mooy Yàlla, te mus sa ànd ak ku koy def.
Léegi nag fi jamono toll, da ngay def lu la neex, ñu ne la sëñ Touba nga yaakaar wala sëñ diw nga yaakaar. Mi ngi mel ne mbaa Yàlla gi sëñ Touba mbaa Yàlla woon sëñ Omar, ñu di ko waxtaane. Buñ toppoon suñu bakkan dañ naan lu neex ñu def, ndax dikk na bis seet sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko Omar, suñ borom gis nga Jibril la, mu ne ko Jibril la, yow rek yaa am bët yu ko gis. Mu ne ko léegi la fi jóge, xamal na ma ne sa borom mbaa Yàlla. Benn taalibeem yuuxu ne su neexee duut ñu julli, duut ñu war. Mu ne ko déedéet, doomu aadama buy jaamu Yàlla ba am ja ijaasa itlaax day teg tànkam te fa mu gën a day fekk li limitaasa fa li amali la amiloon. Sëriñ Omar, sëriñ Asan ñi nga xam ne bi ne moo di taawam, bindal sëñ Tuubaa 40 kaamil. Xanaa mënoo maa wax ne ko mën a muñ sa doom mu nekk ci daara ba wàcc Alxuraan, mokkal ko, bind benn kaamil, xanaa war nga ko soxla mu ñëw di la defal dara. Waaye doo ko faa bàyyi mu bindal sëñ Tuubaa 40 kaamil. 40 kaamil benn la manqué, benn kaamil boobu danoo wax ne Alaaji Maalik la ko jox, te ba mu ko koy jox daf na ko soo ndongali foo jëm, mu ne ko damay jébbal kaamil bi sama sëriñ sëñ Tuubaa. Mu ne ko jox ma kaamil, mu jox ko. Mu ne ko soo àggee nga ne mbër mbër jël na kaamil. Sëñ Omar ku bëggoon Alxuraanul karim la. Sëñ Tuubaa def na ma yaa xayra dikrin qad jama xayra xulumi wa tama. Ñoom foofu moo doon seen sukkandiku, dana amoon al marja te Alxuraan neen li kulli unaasin minhum mashrabahum, doomu aadama boo gis am na fu muy naane. Sëñ Omar da doon naane ci ëttub sëñ Tuubaa. Wa man yurid wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul risaalaati. Kon ku bëgg àgg ci Yàlla te bëgg àgg gi wér te jàppoo ci Alxuraan, buum gi ni àggalee nit ci sunu borom subhaanahu wa taala fan. Waaw, ahatu waaw, gaa ñi ne ñu leeral ahatu. Waaw, sëñ Mbàkke Buso daf ne sëñ dafa ànd sëñ Masamba Kanni ñëw siyaare si sëñ Omar. Sëñ Omar ganale leen ba ngan nga jeex, ñoom ñaar kenn ku ci nekk ne nan defal sëñ Omar benn musa ci way, ndax mag ñi dañ daan jamante ci xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso ne man maay wax, maay way sant tur wi, sëñ Masamba Kanni way sant. Sëñ Masamba Kanni, sëñ Mbàkke Buso ne ahatu xarman labiban saalihan omara xilul kiraami la lasiifal fadlu xat nasira. Maa ngi dëxalante jàmbaar joo xamante bi ne soppe la ci ñun, waaye nag nit ku sell laay waxal man. Kii may wax kat mooy Seydina Omar bi. Kii may wax kat nekkul ne man dong la nekk sama xarit, xilul kiraami, képp ku tedd te nekk ci ëttu Sëñ Tuubaa rek sama soppe la.
أمرت لبيبا صالحا أمرا إلى الكرام الذي فالفضل نصرا. أردت قرما لبيبا صالحا أمرا إلى الكرام الذي فالفضل نصرا. مني سلام وبالغدا لا سمه رضا له وهو الكل كله شكرا. رب لمن جاء لله أو نسب، حسن لمن جاء لخير الله أو عذرا. جد المريد لرب العرش الخالق بعد المريد وما زال فلغ الزمرا. وهو الذي زاد من كانوا عسيرته في الدين أهجل من عاصى الغلا ترى. هجر الأسير التي هجر الأسير في سري وفي علن لولا وهو لدى من قد برا بصرا.
Maa ngi jéglu bu baax sëñ Xaadim, maa ñëw léegi xasida gi te ma doon ko sàkku jamono yëpp nag, waaye incha Allah dinañ ko gën a teew.
Jërëjëf. Sëñ Omar mu ne min ñi salaamun baida lahdi la samahu daana ridandoo wa kulli kullu shakra. Daal koy nuyu nuyu boo xam ne bi ne bu sori ci moom la.
Daane dafa takkoo moom sax jàmm jooju nga xam ne bi ne moom moo jóge ci man, dafa takkoo ak sëñ Omar. Daane ridal la lii nag maa ngi lay xam ne dama koy seereel ngërëm lu ma sëñ Omar moomu ma du may weyin. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne ridal la woowu lii dafa am ngërëm ba noppi di sama lépp man Mbàkke bu lu tax ma wax leen ko kullu sakara danoo gërëm léppam, Yàlla gërëm na léppam, yonent bi gërëm na léppam. Daane kii ma dikkal, kii ku ko bëgg a dikkal te bëgg a xam mooy kan mooy def daf ne rek on li man jaaxoo soo ko dikkalee moom am nga bénéfice am lillaahi su dee Yàlla képp a tax aw na sabul boo bokkee moom wenn askan tamit am nga tawfiq sa borom. Daana waaye nag xusra li man jaa li xëy laa xadara soo dikkee ci moom nag di diingat wala ngay xool ci moom leneen lu dul Yàlla perte na. Kii may wax nag sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke sa sëñ Masamba Kanni ne kon xam naa yow ki ngay wax kan la. Mu ne ko kan la? Mu ne ko jëlal sax Jóob. Mu ne ko jësbul murid kii day xëcc gi namu borom li rabbil arsi xaaliqi ba mu àgg ci sunu borom subhanahu wa taala. Daane naarul maridi su nit fettirloo sax maanaam sawara la ci moom. Lii ma wax nag waa sax xaw xasaara. Daane wax wala si saada man kaanu asirtu fi diini af jalaman xaasoo wala dura moom mooy sangu mbooleem koo xam ne bi ne bokkoon na yow. Soo xoolee ni ko sëñ Tuubaa seexle nga xam ne sëñ Omar ko doyoon waar, ndax soo xoolee ci Masaalikul Jinaan boo demee ci baabu fikr wala baabu zikr te sëñ Tuubaa naan wala zikru laahi akbaru dugg ci ba dam ne falasu laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu ilahu afdalu ma nataxoo man yaskuru fa kullu man an ko fa yaxsu wa man adama dikro mustahdira fara biyoon wala yulaaxi darara. Zikru boobu sëñ Omar jaar na ci moom, nee na ba am lu nit di am ci sunu borom subhanahu wa taala, waaye boobu ibaada, boobu ibaada ruuxiya la. Ba tey damaa soxla man ibaada bi jismiya. Li daloon sëñ Tuubaa bi ko sunu borom naan rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi des ci kuréel bu njëkk boobu njëkk bi ci la bokk. Moo tax mu ne ko wa huwa li si saada man kaanu asiratu fi diini axjala man haasu alan durara. Dafa bàyyi woon gannaaw mbokkam yëpp ñu di ko xas, ku nekk naan ko li nga def, mu ñëw jox boppam sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Mbàkke sa seer loolu. Léegi nag ba mu dellu si waatee gannaaw bi mu amee ngërëm sëñ Tuubaa moo loolaay firiw yi bayit tax daf na ko ba jul asirati. Léegi kon dangaa gàddaay yoon wuti sëñ Tuubaa ñu di la xas, sëñ Tuubaa indil na la lu sa askan wépp mën a tedde, kon yaay taaru askan wi léegi. Ba jul asirati li xew mu ne fii sirin wa fi alanin ci li nëbb ak ci li feeñ. Daana law laaw saaw boo feeñu woon nangul sëñ Tuubaa nit ñi ñaaw, kon dafay ñaaw. Kon ñun ñi nga xam ne bi ne dem na dana yàqal sëñ Omar, nan bàyyi xel ci bañ a topp suñu bakkan te nan góorgóorlu, ndax sëñ Tuubaa dafa foog Alxuraanu karim dëkkaaloo ko foofu sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñage ko. Képp ku taxaw ci gannaaw ñag bi dinu woo buñ ko wuyu kooko saytaane, ndax sëñ Tuubaa dafa ne Yàlla sa borom lu mu digle na ko def, lu mu tere na ko bàyyi, waaye lu mu dogal na la neex. Daane sa mbokkum jege ñaal na ngeen bokk pexe, bokk yéene, bokk li ngeen am. Sa mbokkum taalibe na ngeen soppante, óolante, dimbalante, waaye jaamu bi nga dëkkal boo ko bañ, boo ko xeeb, boo ko yàq. 5 minutes moo des ci wax ci sama temps, waaye kon damay fi gaañu tàmbalee ci laay soññe tuuti muy xasida yi, ndax dafa mel ne kuréelu xasida yi di li ma leen wax. Sëñ Tuubaa dafa ne zikrul ilaahi maa zikril Mustafa bil mathi wa salaati li xasbi wa kafa. Daana dikru nabil Mustafa bil mathi maa salaati xismati wa ribxi. Daane yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya. Daane ilaa tawaalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Daane yuusilu xatti man yuridu lil ilah biduni xalwatin wa yakfi kulillah. Yuusilu xattil muridu tarbiya lisil jilaali wal muridu tarxiya. Waaw, tax bis bi dañ koo jox yitte, jox ko Pastef, jànkati xaside yi ñëw ci. Soo xoolee xaside gi waa ji doon jàng moo sax moom ci moom ci laat mooma daane, ndax bis sëñ Tuubaa soo xoolee xaside gi moom dañuy identifier boppam, ndax daf ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu ne xadima man sumaatu Muhammadu. Dem ba ci biir xaside gi moom mu ne xad rumtu min rabbil baraya xidma, daane liman bi jaayi kafaani sabri. Ñu wax mu ne ahmaduhu ala xurujin min dar Man sant naa Yàlla. Ñu ne ko lu tax nga sant ko? Mu daf maa génne ci mbooleem luy lor. Wa kullu suu'in, mënatumaa def lu ñaaw. Wa anaa in, amatul benn coono bu may dab ci jaamu Yàlla. Wa xarar, mënatumaa beew. Te suñu Boroom ne la in sakartum la azidannakum, mu ne hamdan wa shukran, ahmaduhu ala xuruji min darar wa kullu suu'in wa anaa in wa xarar, askuruhu la shukran yajur sayda bishrin wala yajur nawi kayda. Daane hamdan wa shukran la sama xurura. Dem ba ci biir xasida gi mun a wajjub li man yaqra'uhu xayra muraad. La koy jiitu mu wax ne wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa li rasuli junnatan antu lillah. Daan nay Yàlla waj al li wajhikal karimi xatti barakatan lil wisi dunaati. Kon xam nga kon léegi dem ba ci mën na ko wajal bii nazmiya fawqa sawmi, daane waxayri min maani'ati lawmi. Kon dafa mel ne Sëñ Tuubaa boo dee jàng xasidaam yi, yaa ngi dugg ci zikru, te wala zikrullahi akbar akbar. Te Alxuraan daf ne xad aflaha man tazakkaa wa zakara isma rabbi fasalla. Aqimi salaata li dikri wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyaamati a'ma. Kon alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Waaye ban zikru? Alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Kon alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wa salaamu ala man.
Rasulun karimun baytana saara Ahmadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Borom Tuubaa lool, di dem di sant Yàlla ci boole gi ñu boole ci jullit yi, boole noog Sëñ Tuubaa, boole noog Seex Omar Diop, dimbali nu nag ba ñu mën a yëkkati sunu kàddu. Dimbali nu ba mën a teewe bésu Seexu bi di yëkkati sunu kàddu. Am na ku ko wax, ndamal lislaam la, ndamal yoonu murit la, ndamal Seex Omar la, waaye ndamal waa Suwet la. Man nag am naa ci sama ndam, ndax man maa ngi 43 ans immigration. 1977 laa njëkk a ñëw Europe, yore téere bii, fu ne tudd naa fa Seex Omar, diggante Belgique, Hollande, Espagne, France, fu ne tudd naa fa Seex Omar. Nit nag lu muy xëy di ko di ca gont, di ko bàyyi xel, mu dem ba ñam bokk askan ñëpp fekk si ko ca nam fekkee war ña ko jiitu woon, ña juddu gannaaw fekk si ko ca. Kon loolu dëgg la. Kon man am naa ci sama plaisir bopp, maa ngi ci gërëm Yàlla, maa ngi gërëm it ñi amal bis bi, muy Abdoulaye Diop am ñi seqal Suède. Di gërëm jëwriñ ni fédération Cheikh Omar Diop ci diaspora bi, muy sëñ Xaadim mi, sëñ Fallou Sidi ca Amérique, coordonnateur Abdou Khoudous. Xëy na mën na maa bañ a dugg ci lim. Ngërëm yooyu nag ak cant yooyu dama koy teg ci loxol Serigne Cheikh Abdou Fali Diop mi ñu tuddee sama baay, mu teew fi sëñ Cheikh Mbacke, xalifa Cheikh Omar, ak rakkam yi mu àndal, sëñ Basiru sama rakk ji nga xam ne mënoon na maa bay jël kàddu nag koom ku du lakk rakk ji maam ku ne bëgg naa am rakk ju mel na jooju. Li ma bind lépp nag, Yàlla génn dëgg rek la am, bari na lool, waaye dëgg la néew la. Sëñ Omar di dëgg dana leer ca kanam. Li mu wax lépp dëgg, bu dee dëgg danga ko dégg, déggati ko, déggati ko, déggati ko. Lim fi tënk lépp day ñaari tomb. Benn tomb bi, bi mu ko li jàngee ci arab teg ko ci olof, dafa leer nañu ci boppi nit ñi. Am ci tomb boo xam ne daf ma cay bàyyi xel di ko junj ne bu sëñ Xalifa di koy leeral ko. Kon li ma bind man ab jukkee ngi nii, dama koo laf, duma ca dal. Temps bi may wu ko ca sëñ Bassirou leeral na ko, wax na ci lu doy xam. Yi mu junj nag dima ca bàyyi xel,
Danaa ca tàbbi, mu mel ne bu ma tuddee lu mu ci doon loola laa ci jublu. Waaye lu jiitu loolu, Sëriñ Cheikh Ngabou Diop, waajuru sëñ Ablaye, nuyu na leen, moo jël téléphone woo ma ne ma bu fa sëñ Cheikh Abdou Fall nekkalee sëñ Omar, yaa ma fa nekkal, santal ma mbooloo mi, santal ma waa Suède, tëkk ci Abdoulaye Diop sama doom juju, ndax nee na moom am na yëg-yëg ak xol bu sedd ci jur doom plus de 6000 kilomètres muy dégg ab yëngoom, yëngu ba ak dal ga lépp di diine, lépp di sëñ Tuubaa. Mu ne gërëm na ko, doonte njabootam gépp sant na leen, waaye kii ne moom lii mu woote fii ak ñi ko ci waa dëkk ba jàppale, siggal na ko, sagal na ko. Waaye nee na nga góorgóorlu yow Ablaye, ndax li la waa Suède lebal mënoo leen koo fay. Li la ko may nag yow dee ci bàyyi xel. Dafa am lu sëñ Tuubaa nampaloon Seex Omar, bind ko ca wesar wa, ñu jur ca sa maam, jur ca sa baay, jur lu ca nga dikk ba sawar ca taxañoo ko sànni ko. Loolu mooy lan? Boo demee ca ikkimatu Seexal Xadim ba ca sëñ Tuubaa ak Seex ba noppi, moo ko indiwaat, moo ko indil boppam ca ikkim. Fa kullu suhbatin lillahi wa li rasulihi fa axiruha alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye wa kullu suhbatin laysat lillahi wa li rasulihi fa axiruha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bu njëkk bi moom nga dund, bu mujj bi Yàlla mosoon na la ci. Mooy da ngeen ànd ngir Yàlla rek. Sëñ Tuubaa ne ànd ngir Yàlla dana yàgg, dana neex, dañuy santante tey gërëmante. Ànd boo xam ne Yàlla amu ca wàll, alayhi salaatu wasalaam amu ca wàll, 12 mois lay doon maximum, dañuy ŋàññante, koo jëkka laaj moroom ja mënu la inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kon nga góorgóorlu bu baax. Yóbbu nag Seex Ngabou bi mënoon naa gën a gudd, waaye temps bi du ko maye. Baye Mbàkke sama xalifa mi ma bokkul wenn waajur mu nekk France, yow Abdoulaye Ndiaye mi ngi lay nuyu, di nuyu Xaadim ci diaspora bi. Di la xëy na moom nee na moom mi ngi fas yéene di bàyyi faale rek. Màggalu sooy mat sa këram moom la ñuy def waaj. Nee na xolom ànd na ak ñun, mi ngi ñaan ñoom ci ndam am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa Seex moom. Faaw ma tëb lu bari. Danoo woote journée culturelle. Déggu mooy tubaab, waaye li may yaakaar ne moom lay tekki mooy dundu nit ku am njariñ. Ñu war koo fàttaliku, waxtaan ci ngir mu jur lan, mu jur nu xam, ñu bëgg, nu roy. Te loolu Alxuraan moo ko santaane. Te yoonu sunu yoon wii moom, ku ci bëgg a dégg murid saadix, danga waxtaane jaar-jaaru mag ñi. Jaar-jaaru mag ñi waxtaane ko du gan. Sunu yonant alayhi salaatu wasalaam fekkewul dunduk ña ko jiitu woon ci ay yonant ci saayir. Lu ko Yàlla wax? Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Kon ay xisse, ay xisse mooy diine ji. Inna diine la mabniyyun alal aqli. Diine amul làmbatu ak xel mu rëy. Toxal rek, jëlee ci diw, jëlee ci diw, mu jëlee ci yonant, jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci Sëñ Tuubaa, jëlee ci diw, jëlee ci diw, mu jëlee ci mag mu baax. Fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Du ma fi nekk di ko firi. Lii ngeen ma laaj nag, maag sëñ Basiru, bu nu amoon ñeenti fan, sëñ Basiru du wax, may wax du jeex. Man nag, ba ma amee 19 at laa tàmbalee gëstu sëñ Omar, ba tey ji xamagum ko. Loolu moo tax bas ne Cheikh Omar neexul xam. Ba ma amee ca maa ngi 65 ans yu teg ay weer. Ba ma amee 19 ans la ma sëñ la nga gëstu Cheikh Omar sa maam, te boole ci jàng fiq te roy ko. Tawféex jama ci am nag bi may gëstu Cheikh Omar, la ma jële ca mag ña du ma ko yokk, du ma ko wàññi, ndax xaw ma sëñ Omar ba di ko xamle, xaw ma fu ko Yàlla teg ba di ko wutal daraja. Tawféex ji ma am bi ma leen ndigal gëstu ko, Doomi sëñ Omar yu mag yi dund Seex Omar dëkk ñi ngi dund. Taalib yi sëñ Omar tërbiyee boppam ñi ngi dund ànd ak seen xel. Ma toog ceeg doomi sëñ Tuubaa yi, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Soyibu, sëñ Mbàkke Madina, sëñ Abibu Mbàkke, sëñ Moodu Maamun Ñang ak leen ci magu Daaru Njaay. Li may bëgg a wax day foofu laa ko jële. Damay jaar nag fan jaaroon rek, dama leen làkk wolof ñu tontu ma wolof, te dama ci bëgg a sàmboog ñaar. Gis nga waxtaana mag ñu baax ñii, soo demee ca sóoratu Maryama danga fekk ñeenti waskur. Waskur fil kitaabi Maryama isin tabasat min ahliha makaana sarqiyan ila axir ayati. Dafa gudd, laa dafa gudd, ma nga daanu ca fattakunu li seetaan waliya. Bu demee ca waskur ñaareel ba, waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyyan wa kaana yaamuru ahlahu bi salaati wa sakkaati wa kaana inda rabbi mardiyan. Soo demee ca waskur ñeenteel ba, mu ne waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafanaahu makaanan aliyyan. Ñeenti waskur li ma ci jublu du nekk fii di ko firi, damaa bëgg ñi may dégg te ëpp ma xam-xam ak ñi may dégg ca yam ak man ñu xam ne waxtaane mag mu ak dundam am njariñ, alquran ko jëkkee, foofu lañ ko teg. Ci lii lañu sukkandiku fas yéene wax suñ kamtalaay kàttan Cheikh Omar Diop ak i jaar-jaaram. Kooku mooy kan? Mu bokk ci góor Yàlla yu mag yi alquran di wax, xaala taxala minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma badalu tabdila. Sëñ Omar ngoog sëñ de la mu mel ne kon laaya jooju sëñ Tuubaa dafa indi wax joo xam ne dafa dëppoo ak laaya jooju, da koy feelu. Loolu mooy lan? Bi sëñ Omar laajee ñeenti laaj sëñ Tuubaa, bas dugg na ca tuut laa cay wax. Ba muy laaj laaj am na ay kàddu wolof yu ko jiitu. Dafa ne ko: sahaltani an ubayna laka ma amara saru fi ma bayna sawji wa sawjati, wa an ubayna laka kayfiyat amali mayti fi qabri, wa an ubayna laka kayfiyat siraat aw kayfiyat jawaas mustahinan bilahi alal jawaabi. Loolu sëñ Tuubaa jëkk a bind. Waaye nag ñeenti laaj yooyu wolof yi ca sëñ Omar jiital mooy sunu boroom moo ma xamal ne yow Seexul Xadiim, li nekk ci téere yi peeg ko ko, waaye peeg nga lu nekkul ci téere yi. Sa dënn bii mooy magasin bi Yàlla, mooy ndàmb xam-xam yi. Sëñ Tuubaa mooñ looloo waral sëñ Tuubaa tudde téere bi Haasa Miftaahu Quluub fi jawaabi xilli naa Omar Diop. Laay jooju ma waxoon nag mooy waxi sëñ Tuubaa ji mu waxoon fa inna ayal mur saadiq, te bu muy ñëw mu indaale wilaayatu bu am kës. Sëñ Omar bi ñu jébbalu bokk ci góor Yàlla yi wàll yu am kës taxal ko, bokkoon ci ñu ëpp xam-xam ci Sénégal, ne sëñ Tuubaa lii laa la ma Yàlla xamal, moo tax ma lay laaj. Waaye fa yéen ayal mu saadix, kon sëñ Tuubaa sëñ ba mu saadix. Gis nga murid saadix ñun ñoo ko yombal. Yii ma lay bëgg wax, ku la ko yombal la ma la ko xañ. Murid saadix, ngërëmal Yàlla, àjjana, ku la ko yombalal ma la ko xañ. Mënte yomb. Ki daal murid saadixam ak wilaayatoom du am këstu, jeexal téere yi di sukk di jëmul di raam. Bu sëñ Tuubaa mu ne wool ma fare yi mu ne la fañ ñu bëgg a yombal murid saadix àjjana, ngërëmal Yàlla. Allah annaasi la ca teg sëñ Tuubaa ca mbind ma, addiinu nasiha. Sëñ Tuubaa ne kon annaasi li nafsi yarul googu ci la njabootam gépp bokk gi topp li nafsi yii. Al ansix, Sëriñ Basiru waxoon na ko bayti ba indi ansix xeme mu gi mu xeme mu Ba sëñ Tuubaa di ko ñaan wax ko ca foofu sëñ Bass indi woon na ko wali yahab xasaaqatan wonoora wa fi siraati yasiral muroora. Du ma ko firi, Bass firi woon na ko. Loolu yi moom la sëñ Mbàkke Bousso di junj, waxi sëñ Mbàkke Bousso ji as sëñ Bass leeral na ko, dinaa ci indi tuuti benn benn laa ci soxla, ndax Bass leeral lépp dafa am lu ca lu baatine lu ca dugg te am njariñ. Al asix jooju moom la sëñ Mbàkke Bousso di junju di wax labiban ahad xarman labiban saalihan omara xillal kiraami lasi fal fadlu xattu sira. Bayt bu riisa ngoog, yéen ñi jàng téere ma ngeen ci am ay waxtu yu bari. Maa ngi wëlërante ab sang sang ñetti formule la. Yaa sayidi ku la neex nga woy ko si yaa si sama sang. Xarman ak sindit ñëpp moomuñu ko. Sindit alayhi salaatu salaam képp moo ko jagoon. Moo tax sëñ Tuubaa di wax Yàlla bi Mustafa sindi di law keneen du ko wuyu. Xarman sëñ Edouard mënu ko firil ay jukko ak i melo sa waxi daaw sa jëf ren dëggal ko jukko yu rafet yooyu maandu ak sell googu moo tax ñu sëñ laa wooye xarman. Foofu la sëñ Mbàkke Buso waxe moom. Saalihan demal ci alquran ñaata ñoo ci saalihiina lu néew la. Sëñ Mbàkke Buso ci saalihiina lañ bokk. Soo xamul ki may wax Omar la, muy Omar Diop xillal kiraami mooy xaritam ki gën a tedd ci suñ jamono. Kooku mooy kan? Alisi mooy ka nga xam ne fal fadlu ay ngëneelam xat nu si dañ ko wisaare. Fal fadlu xat nu sira. Bala may delsi ci fi ma taxaw, dafa am lu sëñ Bas leeral mu leer nañ, sama waajur firil ma ko. Sama waajur nee na bi sëñ Mbàkke bu di gane Seex Umar ànd ak sëñ Masamba Kanni, ñoom ñaar ñoo bokk baay wala ñu bokk ndey baay. Sama waajur nee na maa leen doon topp tool berne ci ndigal Seex Umar. Ñu yendu ba ngoon ba ñuy tàggatoo, sëñ Mbàkke Buso ne du ma dem mukk te taarix lu ma suñu wëllëre, dama koy bind bàyyi ngir ëllëg ñuy dikk suñu gannaaw. Xanaa kon loolu tey bokk na ca. Sama waajur nee na maa ko jox kayit ak xalima ak daa la ko binde. Mu bind Omar Diop. Ba mu bindee ñetti way yi, sëñ Mbàkke Buso ne ko nii teg maa jéggal ma bind Diop, mu nangul ko ko. Dafa mel ne ñun bu ñu xamul sëñ Omar, sëñ Mbàkke Buso wax nañu keneen sëñ Omar moo ko sëñ Masamba Kanni. Loolu mooy lan? Ahadtu xarman labiban saaliha omara xillal kiraami lasi fal fadlu xadlu sira mini salaamu baidal ahdi laa samahu riddan lahu waxu kulli kuloo sakara. Loolu Seex Bas firi na ko. Dafa as roxa su tuuti soo xam ne mag ñi dañ lay jàngal baatu arab bi, waaye liñ dëxëñ ca biir ñoo ko mën a firi. Sama waajur nee na rib um li man jaahu, dafa am ndéey lu am diggante Seex Omar ak sëñ Touba. Sëñ Mbàkke Buso dégg ndéey la ci baatin dugal ko ca biir. Rib hum li man jaahu, bénéfice tonawu ñeel la ku la dikkal. Mu mel dañ ko ne kat ak kan, mu ne lillaahi ngir Yàlla. Kon waa sur gépp dugg ngeen ci lillaahi. Aw na sa biir wala mbokkoo moom aw askan. Waaye nag xusul li man jaa, torox ak perte dikkal na kan dikkal na ko li xëyri laay aw xadara. Ki xam ne waroo ko tax a jóg, Yàlla tax ko jóg, moom ñàkk na. Nee na bi mu bindee bay boobu nii la def sëñ Mbàkke ba suñu déyante. Waxuma nag sama wajur mooy wax. Mu ne ko bi nga sukki di jaayanteeg sëñ Touba, dangaa fas ku la dikkal ngir Yàlla ak koo bokk askan wi, penc ba bu mu fa rus. Lu mu defal Yàlla ba Yàlla fay ko, lii ma séq ak moom ci bokk wala ma séq ak moom ci kóllëre muy may dikkal ngir Yàlla, na jaar ca magasinu ba ca gën a xame mu jël la ma ko fa faggul ci sëñ Touba. Sëñ Mbàkke bu suñu ko maa dégg ndee la sëñ Touba ba mu ko may da ko caa boole boole naa la ñaari malaayika mu taqim ak mu bassir. Mu bassir mooy suyee rôle boobu rik li man jaahu. Mun taqim mooy jël ki xam ne bu Yàlla tax koo dikk waroo ko tax a dikk. Wax ji dafa dëppoo. Waxi sëñ Mbàkke Buso foofu laa ci bëgg am.
Sëñ Bas leeral na ko. Léegi nag sëñ Omar bokk ci ñi ëppoon xam-xam ci Sénégal, waaye Njaambur ga mu dëkk ñëpp nangul ko ne moo fi raw. Njaambur ñoo ko tuddee Salma Sinta, laajal loola soob. Loola fekk na sëñ Omar ci ni ko sëñ bi sëñ Basiru junjee ca mu leer nañ bi mu juddee ci ñaari wajur yu baax yooyu, du ma ca dellu, ñoo ko jàngal alxuraan. Moor Balla Njaay, ku ñu wax Moor Balla Njaay, moo ko jagal fiq ak tasuf. Ba mu fa jógee mu def tuur ne jàng moom bu lu fekk wëroo nit ñi duñ gëm ne feesal nga mu wër. Ci biir wër googu nag, diggante sëñ Omar ak sëñ Daaru Sën Njaay, ñaari famille am na juróom-ñaari seekal. Njugo bi ñu tuddee Seex Omar, njugo bu mag ma jamonante woon ak maam Demba Njare, ci la ñaari famille am wëlëre di dox di dox ay seekal, ñu koy dundal ba ñu naan Njare Njaay, Njare Jóob. Seex Omar ak sëñ Daaru ñu dundal ko, di xarit, di ànd ci tuut tànk, di jàng, di daje ba Yàlla dogal la ko soob. Sëñ Omar moom jàpp ne moom moo war a xettali waa Sénégal. Sëñ Omar jàpp ne hadis bi yonent bi di wax alayhi salaatu wasalaam, tuubaa liman balaxa mi ata rabia baada alfi, ba ko yonent wax, sëñ Omar jàpp ne moo tax moom moo war a xettali waa Sénégal, ndax ci jamono yooyu la gën a jamono, parce que mi ngi feeñ ci àdduna 1855. Sëñ Tuubaa màgg na ko juróomi at. Bi mu jàppee la mooma nag, sunu boroom feeñu ko ca la ko soob. Bu leen fàtte ne sunu boroom moo wax ne inna Allaha yafalu maa yasaaw, inna Allaha yafalu maa yuridu. Yàlla mi am lu tële dogal la ko soob, mu wan sëñ Omar ne ko man jiite na Ahmadul Xadim, duma la nangul, duma nangul keneen, demal nga wëri ko. Te waxu ko fu muy feeñe, waxu ko fu muy wootee. Sëñ Tuubaa feeñ ama saraxa, dëppoog ay alquran wax saraxa lakum maa wadi ci suuratu ay seen xaaf 1270 ci gàddaay Yonent bi. Borom Tuubaa feeñ, nekk ak baayam, jàng la war a jàng ci tënk, del si di dimbali baay bi ci daara ji, mu dund ak baayam 30 at. Ama saraxa ba ama sasin 1300 képp, Maam Moor génn àdduna ak yee ca xew, du ma ci dugg, dafa gudd. Sëñ Tuubaa ba cérémonie ba jàllee ak ya ca xew, ñaari xasida yooyu ngeen di dégg, du ma ci dugg. Yàlla dogal mu continuer yore daara yi di jàngale, xeme mu gam xeme mu fu ne waa jóge fa ci réew mi sax xam-xam. Ba weer wa des ci déwén nekk ama assasine 1301 ci gàddu Yonent bi, sunu boroom dogal la ko soob, yebal ngën ñi ni mu di gën a sëñ Tuubaa. Lii ma leen bëgg a wax muy lu siiw, lu ñëpp dégg, lu ñëpp gëm, maa ngi ko jële ci bàyyi sëñ Njatara. Mu ne bàyyam moo as Njatara moo fekke daara ji di fuur, sunu yonent làkk ko arab, làkk ko olof. Bàyyi seen Njatara mooy wax ne bàyyam ko wax moo fekk. Yonent bi alayhi salaam ne ko rabbi hasab bil himmati wala rabbi kes faqat. Loolu mooy arab yi siiw na, ñëpp mokkal nañ ko. Lu mu ca teg, Ahmadou Bamba jàng samp lu mbir wala fi yooyu la yonent bi làkk sëñ Tuubaa. Ka fekkee wax fekkuma ko te ma gëm ko loolu nag. Sëñ Tuubaa dajal ñaari yëpp ne leen koo xam ne jàng moo la fi indi woon, am na ñu ma ca wuutu, seetul feneen. Ku bëgg li ma bëgg des fi, bu ma jiitoo nga topp ca Yàlla laa jëm. Anna muridullaahi fa sahabal jull fa baqiyal xull, lépp ca mbooloo ma dem, lu néew des fa. Ñooñee fa des nag, fekk ne déeyoon na bi ko sunu borom xamale Ahmadu Xadim laa jiital. Loolu xibaar booba maam seen Daaru Asan déggoon na ko, amoon na booba xibaar ci Yàlla. Ñoom ñaar ñu jógee nañ ko wëri. Buñ koy wëri nag, nañ jëkk Mauritanie def bari sërif, suñ ko gisul ñu yàgg ba Makka ak Madina. Loolu lañ diggee ñoom ñaar. Sëñ Omar dafa tuumaaloon Sidi Muxtaar Kunti yu ci jukkoom yu rafet, sell, dëggu, bari xam-xam ba nekk sërif. Moom mu jàppe ne kooku daal faaw ma dem fa ba natt ko ci sama nattukaay gi ma Yàlla jox, ba xam mooy ki ma Yàlla di waxam déet.
Laata muy dem nag, xew-xew bii xew, Sëñ Tuubaa ñu ne dafa tas daara ja mukk. Sëñ Tuubaa dafa musta bàyyi jàngale, dafa soppi melowa. Li ngay jàng da nga koy jëfee, da nga koy pratiquer. Ba mu wootee ña jëkk a nangu, maam Daaru Asan Njaay bokk ca, yebal sëñ Tuuba sëñ Omar xibaar ko ko. Sëñ Omar naka la jébbaloo? Am na lu ci sëñ Bas junju la bëgg ma leeral ko, dinaa ko leeral ndéem sob na Yàlla. Sëñ Bas, maa ngi lay gërëm. Dellu si nga moom bu baax. Sëñ Omar booba Njugo Xarit Jóob la tudd, juddoo ci ñaari wajur sell yooyu Seex Bas waxoon. Ba am njàngam noppee ba yii yëpp xew, sëñ Tuubaa li may bëgg a wax na maa ngi jël ci sëñ Abdou Khadre Mbàkke, sama baay Maxtaar mi ngi dund, Yàlla fi yàgg te wér, di ko seere. Sëñ Modou bi ba mu àndaloon jiitu na. Sëñ Tuubaa di léeg-léeg mu génn seeti ku baax delsi, seeti ku baax yàgg na fi, léegi mu génn seeti ku baax. Sëñ Omar bi mu jotee ndawal sëñ Daaru Asan Njaay, mu ne ko kañ doon bëgg a wari feeñ na, wuyu naa ko, ñeneen wuyu na, ñeneen wuyu na. Mu ne kon mooy ka ma déggan kër Mor Abdou Sëy ci Njàmbur. Boobu Mor Abdou Sëy génn àdduna, ab taaw mooy dund. Sëñ Omar yónni taalib bi njëkkam, ku ne xam na ne lii Seex Bas wax dëgg la, nii rek la demee. Bi wëndeeloo bay fuur ak xam-xam bañ koy salma sita booba lan moo xew? Ku àgg foofu da ngay dem kër sa nijaay tey alquran waaraate, ñu xam ne mat nga la nga doon, sa nijaay dencal la. Nijaayam mi ngi tudd Mamour Fall, taawloo Baran Xari Fall. Baran Xari Fall bokk suy mar ñaari côté, doomi nijaayama ci néegi ndeyam ab sangama. Baran Xari Fall ne Njugo Xari, wax nga dëgg, bég naa, sagal nga ma, waaye fekk fi ku mat a sëy. Baran Xari mii nag sab sanga sa doomi ndeye may naa la ko, awma ko jigéen, mu yóbbu ko, mooy premier dongoom. Sëñ Omar am 12 dongo yu muy jàngal, ràbb sàq mu 12, bay ko ci loxoom, duy ko ba mu fees ak dugub, di ràbb solu 12, karawam gi mu diw ko ak dex, jekkal ko, takk ci sagar, ëpp masud ma bët yu xonq cur, dim ponkal mat sëkk góor, saayir nu baati nan. Mu ne Baraan Xari dawal kër moo rëbb nemmikul ma koy mooy ko ma fa déggoon. Mu dem fekk fa taaw moo rëbb, mu ne ah, am ngeen taw feex de, fan yee jaaroon na fi, waaye tey de mi ngi fi ne saa ma nga ne di jàpp njàppal tis jàppal yoor yoor di julli yoor yoor, waaye su julee day dem. Muy bisub altine, yoor altine. Mu dikk ne ko kii de magam jëf Njugo Xëy moo ko yónni, nee na daa bëgg boo fi nekkee mu seet si la. Mu ne ko ana mu dëkkee? Mu ne ko Njaay kër Saali. Mu ne ko man jóg naa ba noppi. Sëñ Tuubaa du dellu gannaaw, du geesu, du wëttiix loxo. Mu ne ko xanaa ma jaar fa rek doonu jàll. Sëñ Abdou Xaadir ne booba sëñ Tuubaa mi ngi dëkk Mbàkke Kajoor. Nu seen maam tuddoon? Ñu ne ko Njugo Xari. Mu ne sëñ Tuubaa moo ko dëppale Omar Xataab ndax noonu nuroo mbir. Sëñ Tuubaa bind na ko, sëñ Omar bind na ko, sëñ Xaar Mbàkke seet doomi sëñ Tuubaa yi, seex sëñ Tuubaa yi, am naa lépp 40 di gëstu sëñ Omar, musuma gis ku weddi lii, ku ko weddi kon rek ca ko ne mbaa ko xamantu ko. Sëñ sooy bu moo ma laaj man, wax ma diggante sa maam ak sëñ Tuubaa 30 minutes may wax ba mu tudd Yàlla, tudd Yàlla bu mag, joxuñ ma téere ba, ne ma téere baa nga nee de, sa maam moo ko koy ma nga ne ci bëb bi, téere baa ngi nii, mat na ñetti isib. Ba daan xëy ànd ak sëñ Touba ñëw njëre kër Saali. Boobu sëñ Touba tuddagul sëñ Touba, Moodu Mbàkke ak Moodu Bamba la tudd, tuddagul sax Xaadimu Rasuul, yoonu murid di lu bees. Mu dikk njëre kër Saali, yem ca penc ma, julli ñaar rakka. Ba daan xëy dugg woo Seex Omar, mu tudd Njugo Xëri, kenn xamul fu Omar jëlee. Tey lay daloo tur wu bees tey. Mu dikk, waa dëkk ba génn di seetaan, ñooy sama néeg ndey, man mi di wax ak yéen. Dëkk ba génn di seetaan lu xew, borom Bàmba ju bees ji moo fi dikk, ku ko fi indi Njugo Xëri, ay lu xew tey ji, ñëpp di seetaan si. Sëñ ba dikk ba ne jàkk sëñ Tuubaa, yaanan face à face, ñu xoolante tekk am, ñëpp di seetaan. Sëñ Tuubaa na tekk, Seex Omar na tekk, bam soob ko mu dikk waaxu jox ko ñaari loxo, nuyu ko. Sëñ Tuubaa jot ko bëri, amul jàmmante bu bëri. Ndongo li lu doon sa hitte ci man, ma nga ngëp loxo ba de. Sëñ Omar na tekk ba mu soob Yàlla, mën na ko jox la sama bopp, ànd ak yow Di la liggéeyal ba faatu. Bu ëllëgee loolu sunu borom may lu mu la fayee nga may ma ca. Mu ne Yàlla loxo ba ne ko malaat suñu borom. Seex Bass leeral na ko, Yàlla nga gudd fan. Dox juróom-ñaari jéego, julli ñaari rakka, delsi nga ba ci loxo ba ne ko ndongole nga ne lan moo sa itte ci man? Jox la sama bopp, ànd ak yow di la liggéeyal ba faatu. Ëllëg loolu suñu borom faye nga may ma ca. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Njuga Xari Jóob. Sëñ Tuubaa gisam loxo ba ne ko hakaza Omar afdalu min Njugo. Fekk nga ma fa Omar bu ko fekkoon saaba ya bis bi ki tey mott li nga lim bi 40. Bu la kenn wax ci Omar tey, bu la kenn wax ci Njugo tey, du ma la fi bàyyi, dama la yóbbu. Mu ne ko jekk naa. Sëñ Omar tas daara ja, bokk yépp contre. Man mii di wax ak yéen, kenn sama maam, sama néeg ndey tudd Balla Xari Jóob, jóg taxaw jox ko bi sëñ Tuubaa. Yàlla ko Yàlla jégal te jégal ma. Ne ko sëñ Bamba, boo yóbboo Njugo Xari Jóob mii mu Bamba wu sa Bamba ji, da nga nu tooñ torop, da nga ñu tooñ torop. Sëñ Tuubaa tekk, mu ne ko Njugo Xari mii dafa tekki suñ biir, ñu koy tiitaroo, mu jeexal téere yi, njaabur gépp naw ko, ñëpp jiital ko, ñëpp nangul ko, mu moo ñu féete fépp ci diin yi, duñ ko jëggaane, nga bëgg ko yóbbu sa Bamba ji, kenn xamul Bambay lu mu. Sëñ Tuubaa mooñ ne tegg loxo ba ca boppa, bopp Seex Omar, ne Omar mii de dinaa ko yóbbu, defal leen ci lu gën la lu delloo sul leen ko. Tey leer na nañ kookee kenn sama maam doom ja ba muy tàggoo dem Màkka ñëw Mbàkke, ñu boole koog man ba julli jotee ñemewumaa jiite julli ci rawuma ko. Sëñ Tuubaa fa jaar, ñemewumaa jiite julli, Sëñ Tuubaa fa jaar. Foofu la sëñ Omar jébbaloo ci sëñ Tuubaa, ànd ak moom Mbàkke Kajoor ab diir, Mbàkke Bawal ab diir, Daaru Salaam ab diir. Ak ni sëñ Tuubaa sañcee Tuubaa te tuxuwul, tuxugul complètement, fi la ko sëñ Tuubaa yeewee, ñaanal ko. Ana fu ñu ko yeewee? Sëñ Omar daa xëy yor sëriñam di gori. Nañ ma fàttali nag. Dégg nga, sëñ Omar di gori, sëñ Tuubaa léeg-léeg mu xëy doxantu ci àll bi, Daaru Marnaan gii. Gis nga, ana sama sëriñ, yaa fi yëkkati bayit wax daf ma dugg. Yaa wax ne yaqini ilal jannaati maa laysa yuhmatu rasulun karimun baytana saara Ahmadu. Foofu mu xewee nee boobu ñu ngi koy jàng, est-ce que xam nañ fu mu ne? Nee ba ma nga biir Daaru Marnaan gi ci wetu garas Tuubaa bi. Man nii dugg naa ca sëñ am sam sëñ suuf moo ma ci yóbbu, ne ma fii la sëñ Fallu taali bala mi ngay dégg. Néeg bii alayhi salaatu salaam jógoon Madina Munawwara dikk dugg ci néeg bi siyaare ko déeyale ak sëñ Tuubaa. Man dugg naa ci néeg ba, ay gaal fi nekk ki téere ki kamil. Pénc ma sëñ Tuubaa laata muy sanc de léeg-léeg mu dikk fa toog ca ngi gis ga, ngi gis ga ba tey jii may waxee yow, doom jàng fa mbaa sët ba ca digg penc ma. Sëñ Tuubaa seen Seex Umar mu woo ko mu ñëw, mu dikk bu jub ko sukk ma ci xaare yi ànd ko ga ko. Mu ne Omar Diop, dikkal dellu njàmbur, Yàlla gërëm na la, yonent alayhi salaam gërëm na la, gërëm naa la. Foofu nag danaa fi taxaw. Omar, ñaata la Yàlla jox? Sëñ Bass jox dikkoon ni ca dafa am lu fa xew lu garaaw, mooy sëñ Touba bi Seex Omar jébbalu jox na ko kaamil. Bi mu koy wàccee, sëñ Touba bi mu ko nee dama leen njàmbur nga sanc fa te jàpp sa njàmbur yett bu ko fa bëgg dund te deewoo baax te kenn ngañu la tàmbee jënd jaamu Yàlla. Mu ne ko bisimilah Omar, ñaata loxo la la Yàlla jox? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko benn bi na nga ko jàppe alquran al karim, benn bi hadis yonent bi. Loo gisu ci alquran, gisoo ko ci hadis, gisoo ko ci ulama dajale, digalu ma la ko. Baat baa nga digalu ma la ko, bul ko jëfee. Képp ku ko jëfee fa huwa raddun mardoodun. Jox ko kaamil. Sëñ Omar dox ay jéego dëpp ne sëñ Tuubaa mbaa saa mbir daa yëgul daa yéwénut. Mu ne ko Omar Diop la nga wax lool? Mu ne ko damay jébbalu jox ko kaamil, nga yeewu ma jox ko kaamil. Mu ne ko Omar, jox naa la paaka ñaari boor, da ngay mën fii mën fa nu jëm. Soo gisee sëñ Omar di nitu diine ni ko sëñ Bass waxe, sunni yu Boole sariya ak aqiqa ak alquran. Sëñ Tuubaa daa fekk la gën mu jox ko sëñ Omar kaamil bi ak loo gisul ci alquran ak hadis, jégaluma la ko ak li ñoo dajale. Loolu moo waral sëñ Omar takkook alquran. Loolu moo waral sëñ Omar am doom joo xam ne muy sëñ Assane Diop mi di taawam, bindal sëñ Tuubaa 40 kaamil, 39 yëpp mu takk jox ko sëñ Tuubaa te geesuwu ko. La ca gën a yéeme mooy bi mu jox Alaaji Maalik moo ko mottali 40, des na yeneen juróom-ñett jox la ko bokk bokkloo. Sëñ Assane moo doon jëriñ ji daara yi kaamil bindkat ya bokkul ak ñay jàng ca penc ma. Alquran moomu nag, dégg nga li sëñ Tuubaa wax, jëmale ko ci murid yëpp, waaye moom la ko teg ci loxo Seex Umar, mooy kullu murid bii yelu su fal yu din tilaawatan li xëyri sikri xat sursi. Dellu wax ne moom borom Tuubaa wa tarkunaa kasiba yaa ixwaani afdalu min nabil adnaani. Alquran boobu dellu wax ne moom sëñ Tuubaa al arfu waahidan min alquraani afdalu min nabil adnaani. Dellu wax ne lawlaa alquraanu wal hadis wa maa fi muslimina maa bittu fi dunya laylatan waahidatan. Yii mu wax nii digal murid yëpp njàng alxuraan ba noppi ne bàyyi fen moo gën a màgg jàng alxuraan, ba noppi ne benn lettre boo jëkk a jot ci alxuraan moo gën a jool mag ay salaatu salaam, ba noppi ne bu dul woon alxuraan ak hadis ak njariñal bu defi ni du ma fanaan ak dina génn guddi. Kon alxuraan rëy na ba noppi mu ne ko yëkkate ko tegg ci loxo Seex Omar ne ko da ngay man fii man fa nu jëm. Loolu moo waral sëñ Assane Diop soxna yéen ngi doon na ku baax ab dëkk kala mujj jóge ci dëkk moo la gën a xam dafa mujj xew. Kooku ma caatum sëñ Assane. Sëñ Assane fukk yu man ci yoonu murid ci juróom ñi la bokk. Wax naa lu rëy te ñemee ko wax fu ne. Li gën a ñor sëñ Tuubaa mooy alquran. Fukk ya ca man di bind di jàng di indil sëñ Tuubaa, fukk ya ca man ci juróom ñi sëñ Assane bokk. Kooku mooy tawab Seex Omar. Sëñ Omar seddu na leen, seddu na. Ba mu ko yewee ci noonu ma ngay jëkk a sanc Touba Ndiaye ak Daaru Salaam Biram Mbóodeel mook seen daaru bokk na menn penc. Sëñ Touba gane na leen fa ñoom ñaar. Bu yendoo kër sëñ Daaru Salaam Ndiaye fanaan kër Seex Juróom ñetti guddi. Ci biir ngan nga ca la sëñ Touba dem barab Moor Mageen Faaloo ki ñu jënkoon a denc soxna su tedd soosu soxna Metaloo. Ba mu fa demee moom sëñ Touba mag ña topp ko. Ba mu demee mu gas lu bàmmeel ba ba jot jëmm jë moom ku tedd ki mu rob ay dàllam teg ca jëmm jë ne suul leen. Ku mën a xam loolu mooy lan? Ku xam loolu man xaw ma ko. Ku faatu bu yàgg ñu gës si jëmm ba jë sa bàmmeel ba jot jëmm jë, sëñ Tuubaa rob ay dàllam teg ca ne suul leen, ñu suul. Mun a gees ne daj Seex Umar sa maam ne ko alma say dàll, moo bal ko dàllee dàllee ko Seex Umar fayee maa ko yor. Ku ñëw ñëwee moom gis nga ko yow. Damay résumé nag li ci des parce que temps bi dafa gàtt. Sëñ Tuubaa ba mu ñibbee ci kër ga ci biir ngan gi ca la mooñ sama ñaari gaay yii Omar Diop ak seen Daaru Suñ Njaay xobu xel lañu xajuñu ci gémmiñu tef sama gannaaw gi képp lañ xaj. Loola di dox ba muy dem ci géej gi, sëñ Omar sot ay xalima ba mu fay sa gaal, mu ne ko nan daje gaaru Louga, ñu daje fa mu yenne ko bañ jiital saxaar gi. Sëñ Omar yanu gaal ga ñu fat bagage sëñ Tuubaa ci saxaar gi. Sëñ Tuubaa yéeg ne wëlbët dëpp loxo sëñ Omar ne ko kunt ana fi safari wala budda mina rujuu'i. Omar Diop ne la wér cëng ne damay tukki, waaye ne la wér cëng damay dellu si fii. Moo tax ba mu ñibbisee mu saafante sëñ daana Omar Diop lu tax gisuma lay mën a ci géej gi ne mu ne ko Mbàkke nag ma waxoon a tax yaa ma waxoon da ngay dellu si ma doy la loola. Ah Mbàkke am na lu bis nag sama xel yar ci suñu saafante ma ak yow mu neex ci man bëccëg na rek kam ma toog sama pijaan kattan gi ma yàlla jox ba mën a rëy ak fi mu yëkkati ci bëgg tëra jant maa ngi fekk ñu làkk wolof fa leen fëkk leen laa dégg ñu koy wax. Aha ndeke yow kenn xamugul ba léegi malaay bi sax làkkatuñ arab, wolof la ñuy làkk. Seexul Xadim Seexul Xadim wax la Seexul Xadim moom mooy ne ko tegg loxo ne ko Omar da ngaa xel boo weesoo maa ngi ci diggante muy siyaare di indi addiya. Am na ci yoon woo xam ne sëñ Omar dafa jub sëñ Touba ba mu ko séenee sëñ Touba ne mbooloo mi sëñ Touba mu ne ñokk kër jóg toogaat Ne mbooloo yeesu leen jotaay bi, dëgg mi ngi ñëw, kii mooy borom dëgg, kii mooy sa dëgg. Waxul jaar ak wa saxal baatul inal baatal kaana sooxal, waxi Sëñ Tuubaa la. Am na weneen yoon mu dikk indi addiya, Sëñ Tuubaa di jàpp ba mu ne dikk ba mu ko ne tekki ba daf ne dal fi suuf. Keroog la ko jox daal ya, ne ko Omar baal ko nëbbu nga di ko feeñal, mbaa Yàlla ko du mu ca dugg. Moo ko ne sunu boroom nee na naa la wax ne mbaa Yàlla na la. Sëñ Omar ne ko Mbàkke dëgg maa gënee def mu lu toll noonu. Mu ne ko loolu Omar Diop du mooy akasaaba. Omar bala nga xam ne yemul ak ku nu bind mbatu ñoo tey jii la ñuy jéggi siraat ba boobu. Gannaaw mi ngi bëgg yeex, damaa bëgg tëj ci rek maam Cheikh Ibra Fall mi ñu tudde bés bi ak Cheikh Omar. Ponkal maa ngoog maam Cheikh Ibra.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dëgg la.
La ilaha illallah. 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 Ba mi ñuul ñaaw na lool. Jëba bay leer borom. Ba mi ñuul ñaaw na lool. Jëba bay leer borom.
Waaye léegi pour résumer 5 minutes yi ci des, sëñ Omar jébbalu na ñetti yoon, dafa foqale woon ngërëmal Yàlla. Ndax dégg ngeen ma? Seex Omar jébbalu na ñetti yoon, ñaari yoon yi ci sëñ Tuubaa la. Bu njëkk ba wax naa ko, Seex ba soxna ko. Bu ñaareel ba dafa dem ba fàtte démb, gisul ay jëfam, cofeelu ga di fuur ci dënnam, mu bind lettre sëñ Tuubaa. Wolof la ko làkk. Lettre ba ñetti baat la: su ma xamoon loo xam ne soo ma ko jëfee mu neex la yow borom Tuubaa, man Omar ma jëf ko, wasalaam. Sëñ Tuubaa wutul weneen kayit. Lii ma leen bëgg a wax, ku ko bëgg a gis demal ca aj bi ba wa wasaaya ma lettre baa ngi ca Miftaal Xuloob bi, ma ngi ca diwaan sirku Tuubaa ili. Sëñ Tuubaa wëlbati kayit ba, bind jawaaban li Omar Diop: fa umirta ba'da salaam alayka bi an taqdiya kullama alayka min ad-duyuni fa inna dayna yufsidu wal turuhi asal qat kulla man qadarta ala an turiyahu iyahu min al muridina katabtuhu nasihatun lakum ila jamil muridina wa ila jarika allasi fii lahu ka ismihi Alassane Ndiaye. Gannaaw ba mu ko ne, mu ne ko digal naa la nga fay say bor, yow Omar fayal say bor, wanal fere yi bind wii nag na ko fere yépp gis, ku ko mën na fay borom ndax bor day yàq la. Lii nag dama ko bind laa biire ko muy dénk jëm ci yow ak sa kenn amul yëpp ak sa xarit bi nga xam ne jëfam dafa mel ni turam Alassane Ndiaye, maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Omar Diop. Ma tëj ko ci 2 minute. Maam Madoune Thiam nee na Cheikh Omar nee na ko bi kenn seexagut, kenn xamul seex dana am. Sëñ Tuubaa gas nañu jëndu lal ñeenti lal, muy gas ñaar ñi, may gas ñaar ñi, mën a waxat gis ab bataaxel. Ma wan ko Seex na ko lettre Sëñ Tuubaa la, dañ ko wan. Mu ne waaw, nañ ko ko wan. Nee mën a jëye seex na ko cofi ne ko palam seex ne mën ko gum rañaan ñuy kalte kalte ba mu wan na ko, ma xam ne bay wee ne ko fu mu bàyyi ko. Sëñ Modou Laye nee na ma sëñ Omar, Sëñ Tuubaa nee na teyel aw rëdd, wax ju mat a dégg la nag, ne Seex Ibra gasal mi fii ay pax, Omar Diop demal ko rek ay xel. Omar Diop gasi xer ya, ba mu dikkee fekk maam Cheikh gas na xar yi ba noppi, ba sëñ war ñëw ci say bi, Sëñ Tuubaa dégg ko génn ne bismillah, ku def lii? Omar Diop la bu ko defee lépp na génne saatu tas takk ba ne ko tasaaral xer yi, mu tasaareel xer yi, mu ne ko lépp bu ko defati. Sëñ Omar nee na maam Diagne Thiam ne sëñ moo ko ne Damaa gor 50 xer yenn ko attanu ma ko. Ma ne kon sama pas-pas des na, ma jaaju goral yeneen 50 muy 100, ma teg ko ca yenn ko sama bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa bu ko defeti tas say ba tasaare xel ya. Ñu jël xeer sam, jël xeer sam, pax yee jeex, mu des benn xeer. Am na rox sa bu rox ci diggante bi. Lan mooy rox sa bi? Mooy dañuy gas di samp ba ak ci benn xer, ñu samp ko mu dëng, xer ba dëng, ñu yëngal mu dëng, ñu buddi ko sànni, samp beneen xer, lépp mat jekk, mu des bu dëng ba. Sëñ Tuubaa jox leen am tàngal kafe, ñu àgg xer ba rek gor ko mat saaf ca kafe naan ko dikk di Sëñ Tuubaa noo ngi mu def ne daa ko tuuti xeer bi sama sàkket tax ñu indi ko fi lox ñu di ko lakk ci sawara. Ñu ne ko Mbàkke dafa dëng jubut, moo tax ñu ko mu ne ah yéen a ko wax seen bopp, boo léegi ku dëng sawara la mujjee. Benn minute.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf. Léegi suñu ñaari jàmbaar yooyu, suñu ñor waxtaan amale njariñ mooy dégg, gëm, jàpp, roy. Maam Cheikh Ibra ak maam Cheikh Omar, lu tax ñu tudd ko guddi gi, daa am lu leen boole. Wax naa ca ñaar, benn moo ci des, donc ëpp na ko man li ma programme, benn ci des mooy Daaru Salaam. Daaru Salaam li li suñu daan sàkket loo li sëñ Abdoulaye wax ne tëdd ci loolu di xaari nelaw xewu fi woon, gannaaw suñu daal fi xew. Ñuy sàkket sa Umar gëmmentu sóoru ca sa yokka tax ne gam-gam ne xifeet ne Cheikh Ibra. Booba ñett lañ: Cheikh Ibra, maam sëñ Daaru Njaay, maam Cheikh Omar Diop. Maam Cheikh Omar ne sëñ maam Cheikh na Fall fi mën a gay gis na ay weñ yu ñuul yuy jàlle, tibb naa sama ñaari loxo teg, tibbaat teg, tibbaat teg, mu ñetti yoon. May ma ne lii mooy lan? Ay jëmm taxaw di garder weñ ya. Ne ma lii mooy caabi kër Ibra Fall fii ci àdduna moo ko njabootam, li des mooy caabi kër Ibra Fall ci àjjana moo ko njabootam. Ñoom ñaar ñu xoolante, ñoom ñett. Maam Daaru seen jaay ne ko Omar Diop, lu ne wax mas nga ko wax nag, mën na nga ko, waaye sa waxi tey jii nu muy mën a nekk dana ma jaaxal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man fu muy jëlee ay soxnaa ki doom, ay taalibe ki seex sax calculé ko moom, soxnaa ki doom ba ami caabi ki néeg la fu mu koy jëlee? Damaa jaayante ak Sëñ Tuubaa ba dee, ngeen nangul ko yéen itam, jaayante moom ba dee, fu ñuy jëlee néeg mel ne ku amee kër gi soxnaa ki doom? Mu ne ko xaw ma ci dara, man ki ma wan li ma wan luñ génn adduna ci tegoo sa bët. Mu ne ko nañ ko bindantee, su ma ci tegee saa bët maa la war addi li ma ko warul Sëñ Tuubaa. Mu ne ko nañ ko bind. Sëñ Daaru Njaay bi ngeen ko bind maay seere si. Bi ñuy joxe kër yi njaaree yi, Sëñ Tuubaa ne sëñ Balla Coro, Omar Diop ak sëñ Daaru Sun koo jóge ci ay turam, kenn ko bu mu am du ñaari jëmm, jenn jëmm lañu. Seex na Fall, sa këru bopp ga na nga ko defar, sa wanagu bopp ak sa keesu bopp, goog jigéen ñi, goog dongo yi, mayu ma la ko fante benn guddi te waree Omar Diop ba gis ko mu léemu ko nga door caa dugg. Ba ñuy jëli sëñ Omar, jéegi lañ ko jëlee, jéegi. Ba mu dikkee, maam Cheikh saafanteeg moom ne ko borom tool ne bu mu dugg ci kër gi fanaan fi te léemu woo ko, waxuma di fanaan ni nga ma dugg ci kër gi, ci bunt kër gi la yem. Mu ne ko bisimilah, mu dugg léemu, xaw ma ñaata temps la fa def, génn ne ko amul loo fàttali ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xamal Sëñ Tuubaa naa ko léemu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Sëñ Tuubaa aalimul xuyóob moo koy xamal. Moo tax suñu waxtaan wa ca sàkket ba sa caabi kër adduna yi ak àjjana ya, looloo dong la ñu bëgg a fàtte, waaye manqué woo dara. Mu tudd Yàlla, jàkkeer ji jox naa la ko sa addiya, maa ko diggoon. Jàkkeer ji sama maam, sama néeg ndey ji tudd Ibra Fatou Ndiaga moo ko waree njaare, yóbbu ko ba mars dëkk bu mu tuddi jéeki, jox ko sëñ Omar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp. Xam-xam bi gàtt na, at yi gàtt na, tànk bi gàtt na, waaye catama topp. Sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ Modou Laye ak samay baay ñoo ma ne gëstul tabax.
Ñeme naa waxal ko àdduna sépp nag, ndax ndigal laa ci am. Asalaamaaleykum.
Ne ko nga sanc fa ñu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo, te sàkk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daal di ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu, jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka, ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoroon fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen maam Cerno tudde xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër gi yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew may féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa koy ay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan ga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa, ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu. Wa ansiri naa sala dénkoon Ceerno, ji waxe piiru Yàlla na Bamba Ceerno. Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Ceerno yëf ya. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Uzika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi alal kamaali. Nazif fuaadaka anil adraani takun muqaddaman alal aqraani. Sulla li ixwaanika nasii'a tanju min albagdaai walfadii'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi tanju bila taradudin min sulami. Iza hataaka duudil kitaabi fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka ma lil mu'miniina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Ceerno fa baqiixa, booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yesalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murid ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppal Bamba, di jàngale julli teeñu yen ba. Ku weddi laajal aliñang fa baari, la daan ànd ak maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Seex Mustafaa Mbàkke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal kooka newlem new fa. Jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal, fa Daaru Manaan moo ki ragam yàggal.
Alaaji Fallu nga wan fa Mbàkke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki, dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysata, sata jamaali moo di jëja naafiw. Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba, kooka lam am yombul. Seex Coro rakam Seex Balla Coro jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko Soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, Sëriñ Madu Xari moo leen xamal sàkk na foori bali. Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan, ma ne su ko lim ko ak si farnaan. Xanaa yëgoo daara ya Cerno sàkkoon, ñuy tari loo dongo ya ma fa nekkoon. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Sëriñ ma Mareema Ibrahima ñoo daa bindal Maam Cerno Ibrahima. Cheikh Modou Ñaan ak Sey Ñaan, Abdou Karim Lo yooya gaaya waane. Sëriñ Mamar Dem ak Sëriñ Mamar Ka ak Soose Njaay xam nañ Sëriñ Musaa Ka. Cheikh Modou Muxtaar Jóob, Sëriñ Mamar Ñang, Cheikh Touré jàngale na Daaru Farlang ak Mustafa Ñang, Modou Gey Mam Faati ak Modou Mbakke moom jigal xariyaate. Jàngalekat ya mat na waa kaamil ba, mënee su leen lim yaral kaamil ba. Ma jéema lim la Cerno Faati seexal, ndelu ma lim lim du tax ma jeexal. Aliyu Juuf Lambaay, ma Paate Silla, Seex Bamba ne Maam Cerno am na fulla. Sëriñ Matar Gay, Cerno Gay, Sayar Gay, Masamba Gay, ma suñu feeñ ca ngay ngay, ma xari Siise ak Sëriñ Bay Siise, ma Jabu Siise ak ma Soxna Siise, Sëriñ ma Yaasin Jóob, ma Mar Jóob Coro, Sëriñ Matar Samba ñëwal Joor, Sëriñ ma Mar Jabo Cerno Aysa, Cheikh Balla Jeey ci Abdu Mbakke Camsa, Saa Njuga Sall, Cheikh ma Dikke Sall, Cheikh Paate Sall, yooya góora sell, Cheikh Mustafa Kan ak Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Mamar Kan, Cerno bokkul ak kenn, Sëriñ Galaay Ja ak Sëriñ Musaa Ja, Cheikh Mudu Yaasin Ja du Cernoy waaja, Cheikh Góora Njaay toftal ca doom ja Mbay Njaay, Sëriñ ma Yaasin Njaay Ibrahim Laay Jaay, Cheikh Abdu Rahman Njaay, Ababakar Njaay, Cheikh Modu Njaay bongoy ku Bamba doon Njaay, Sëriñ Amar Seen ak Sëriñ Mamar Seen, Cheikh Ablaay Seen, Cerno Faati Laay Seen, Sëriñ Masaaxo ak Cheikh Góora Baaxum, Cheikh Fatim Dimbalaan do ak njaaxum, Sëriñ Ousseynou Faal, Sëriñ Majalle Faal, Mool Faal Garam xam na Sëriñ Masilla Faal, Cheikh Moodu Ñang Xabaan, Sëriñ Maalik Ñas, Cheikh Madu Joob Wali Ibrahim Laay gis, Moor Ndatali Góora Bajaan Maalik Nduur, Cheikh Ibra Jum xam na Sëriñ Ahmadu Ndiir, seexal na Ibrahima Jubbum Xabaan, Sëriñ Matar Wañaan, Sëriñ Biyaadaan, seexal na Ibrahima Cubbam Xabaan, Sëriñ Matar Wañaan, Sëriñ Biyaadaan, Cheikh Baabu Ngom, Sëriñ Mamar Ngor Njooral, leneen sëriñ ba may sore naak duural, Sëriñ Modu Ndaara Gey, Sëriñ ma Buri Gey, Cheikh Buubu Mbay, Maam Cerno Faati Laay way, Cheikh Abdoulaye Jeng bari xam na Ceerno, Cheikh Ali Jeng daw barawnu, Cheikh Ali Jeey, Sëriñ Matar Dramé, Moodu Dramé doom jabil kiraami, Cheikh Babacar Sow, Banda Sow, Mamar Sow, Abibu Sow, ku ngoy ci Cerno doo sew, Cheikh Moodu Jooja Silla, Sëriñ.